Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tuddi, ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indi leen gan gu bees tàq ci Tektal, koo xam ne que nanguwuloon feeñ, mi ngi soog a feeñ Tektal. Waaye ban ko xamee du léegi, ay at la, te ci wàll bii lan ko xam. Léegi nag li tax mu nangoo feeñ, nangoo wane xam-xamam, loolu nag dina dugg ci biir bu baax, xool lan la. Kooko di kan? Sant wi rek mooy li ngeen di wut. Sëriñ Fallou Ñaan. Sëriñ Fallou Ñaan du ñaankatu xaalis de, ñaankatu Yàlla. Teg ci sant ñaan dëggantaan nag. Kon kii famille ñaan la war a bokk. Sëñ Fallou Ñaan nekk ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan, ndax wàllum faj yow da ngaa gis ñëpp dugg ci, nga ne xaaral nga dugg ci, wala da ngaa gis yërëm ñi feebar, wala da ngay wut xaalis, wala fit la, wala loo jàng la, wala loo dond la, wala lu la Yàlla may la, wala lan la. Looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu képp kuy mbindeef rek.
Baax.
Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama bopp.
Amin.
Bismillah.
Bismillah. Waaw, man yii ma wax nii ban nga ci, maanaam bëgg a faj di faj, mën a faj di faj, wala yërëm nit ñi, wala amu fit, wala wut xaalis, wala loo jàng, wala loo dond, wala lu la Yàlla may, wala na la mbir yi ñëw.
Waaw, bu ci loolu lépp Waaw, bu ci loolu lépp jiitoo moom dama koo jàng.
Foo toj fi nga jaar, waaw. Danga koo jàng.
Ko jàng, dama koo xam.
Danga koo xam.
Xëyuma xëy rek ñëw toog.
Ñëw toog.
Comme yeneen sëriñ yi def wala ñeneen ñi may ñenn ñi may gis ñu di ko def. Dama ko jàng 12 at, mooy 12 ans laa def di jàng métier bi.
12 ans. 12 ans yaa ngi ci métier.
Waaw. Jàngew moo am na loo xam fii laa ko jànge, waaye fi ma ko tàmbalee Nigeria la.
Nigeria.
Waaw, Mali laa dem. Li may wër aw ma ko, ma dugg Burkina Faso. Dugg Niger.
Waaw.
Dugg Nigeria. Dëkk bu ñuy wax Kaduna.
Dugg Nigeria. Kaduna.
Waaw.
Dugg nga tamit Guinée.
Guinée bi ma duggee Nigeria laa demaat foofu pour yeggale fa.
Pour yeggale fa. Macha Allah. Kon daal wàll bii moom.
Waaw, Waaw, bu dee faj.
Grossiste nga ci. Waaw.
Moom dama ko man.
Danga koo man.
Faj moom dama ko macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom man la ndax dama koo jàng. Nit ki lu mu jàng war ngaa mën a taxaw ne lii daa ko man, waroo cee ragal. Faj moom dama koo jàng, dama koo man. Su ma tëddoon ba guddi nga wax ma feebar, man su ma la joxee garab damay am yàqin ne lii ma lay jox day wér.
Day wér.
Waaw, faj moom amut bu neexee Yàlla.
Faj moom
Amul bu neexee Yàlla. Garab yi da nga koy kii jar bu ko xam ne lii lay faj, lii lay faj. Faj moom dama ko man.
Kon daal mën a déggee ne même booy tukki yow li nekk ci bopp bi mi ngi ci bopp bi.
Mi ngi ci bopp bi.
Sans ay garab mën ngaa faj.
Boo duggee sama oto, boo génnee ci maal bi, garab yaa ngi fi. Sama kii bi may def sama poos.
Sama daanu de. La ilaha illallah.
Yéen.
Xaaral. Kii kan la?
Kii moom mooy béjjënu kooba. Kii moom la kilifa yëpp di wër.
Béjjënu kooba, kooba.
Kii kilifa gu ne yaa ngi koy wër sa biir kër.
La ilaha, li ma ko téye nii mi ngi ma jariñ dara wala?
Ah, xoolal rek.
De damay laaj rek.
Xoolal rek.
Bu ma lu baax bi mu loru ma.
Non, mën na la, du la lor.
Ah, dama jariñ.
Du la lor.
Kon lu mu gën a yàgg ci man gën a baax.
Waaw, ndax lu baax rek lañ ciy def. Mënoon nañ ciy def lu bon, waaye bu boobaa deret rek nga ciy tuur.
Kooba nu ko français di waxe? Antilope. Kooba, la ilaha illa, sëñ Fallou dina ko gis ci Mickey yi, kii nu mu tuddati, buy seetaan animé, animaux yeeg yooyu. Sëñ Fallou Mbacke Diop yii lay seetaan. Ah, kooba béjjén moom lan mooy njëriñam, li ko tax a jóg dëgg dëgg lan la?
Béjjén bi nag li ci biir lépp seex mënuma la ko wax. Wax dëgg Yàlla.
Mais bii pour yow la, mais du pour client yi moom.
Lii pour man la, pour liggéey bi la.
Pour liggéey bi.
Li yàgg daang ma.
Non, rôle bi muy def ci liggéey bi laa bëgg a xam lan la. Da nga ko joxoñ nit ki li ne ci moom deñ.
Waaw, tey jii su ma doon samp.
Boo doon samp nit.
Samp nit.
Waaw.
Lu ci bëree bëri ci béjjén bi laa koy def.
Ci béjjén nga koy def.
Waaw, tey boo ñëw ne ma dénk naa la sama bopp. Dénk naa la sama bopp daal pour ci wàllum ñaan wala Am naa loo xam samay secret affaire, samay secret bopp la.
Ci wàllum ñaan, waaw. Waaw.
Kii parfum bi ma ciy def rek 100 000 francs lay jar. Te saa yu jeexee du ma ko jënd, ay nit ñoo koy jël di ma ko jox.
Ñoo la jënd.
Parfum bi ma ciy def rek.
Kon ñu bari samp na leen.
100 000 francs lay jar, moom lay jar.
Ah, man daal ba bi ma leen di wax moom comme ci man di doon daal fexeel ma tàqali koog luyaas quoi. Sëriñ si na kon dénk naa la sam bopp, samp ma. Bu ku ma liggéey yàqu, ku may jéem a yàq yàqu. Déet, bu mu yàqu sax moom yéeneen bu mu antu te Yàlla na ko Yàlla soppi mu doon ku baax sax. Jikko yooyu itam da ngay far di soxor ay ku ma liggéey yàqu, lu waaye def mu dem ci moom ak nan am jàmm rek ak salaam. Mais béjjén bi daal kon moom benn nga ci yor na.
Waaw, benn laa ci yor bu dee bii moom benn laa ci yor.
Benn nga ci yor, mais daal koo bëgg a samp moom mën na nekk.
Waaw.
Léegi kon tur yi bari nga ci biir.
Kii boo koy yor, su dee fi nga dëkk mënoo jënd ay fas di ko yeew, wala ay gileem wala ay bëy di ko yeew, ndax sëriñ dafa war a am yooyu.
Ay fas. Di ko yeew.
Soo munta am yooyu, yi ngay jënd, yi ngay wut, nga def ko sa kër.
Dafa war a am yooyu. Yi ngay jënd. Yi ngay wut. Def ko sa kër.
Yi yooyu di jariñ, loolu la lii di jariñ. Ba pare di nga am gàllaaj yoo xam ne si da nga koy tàbbal ci biir rek, di ko fa bàyyi.
Da nga koy tàbbal ci Di ko fa bàyyi.
Waaw. Kii dañ koy nàndal, mooy parfum bi la boo fóonee parfum bi ut la.
Waaw, parfum bi neex na.
Waaw. Ut bi 100 000 francs la, moom neexul, kenn du ko parfum ci yaram ndax neexul, dafa fort.
Mais daal man Abdou Khadir Diop bu ñëw parfum Black Man la may indil lu ci bëri Black Man.
Bii dafa fort.
Ah, kon daal ngeen bàyyi xel ba jënu kooba bi, ku bëgg ñu samp la mu ngi tàyyee takk ak naan ak suuroog yëpp, ñu dugal la fii rek mu jeex nga am jàmm. Ceex na kooba antilope. Kon sëñ Fallou Niane, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax ci dalal la. Léegi balaa ñu sori, parce que xam naa ne waxtaan bi nar na neex, damay joxe numéro bi, bindal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Numéro yi am na WhatsApp. Balaa nga koy kii nag, defal audio yi 10 minutes nga xool ne tënkal ko rek daal, parce que ñi ko soxla doon bëri te mënul songandoo lépp. Nga defal audio yi 10 minutes day métti. Yow mi nekk bitim réew insisté, ki nekk ci réew mu insisté bu baax a baax. Numéro bi lu raar nag ma jox la numéro bu commencé 75 631 86 86, 75 7 ak 5 moo indicatif bi, ah, 631 86 86, numéro Serigne Fallou Niane. Defal beneen 77 108 70 32, 77 108 70 32, 77 108 nag 1 la ak 0 ak 8 pour ku déggul daaj, te mu bind la 188 ku déggul daaj. 108 laa la wax, 1 ak 0 ak 8, 70 7 ak 2 pour ku déggul daaj, 7 ak 0 ku déggul daaj mën na ko sonal, 32 3 ak 2. Serigne Fallou Niane nekk ci zone de captage, ci wetu EMG.
EMC bi rek.
Ci wetu héritage.
Ci buntu sànn, waaw.
Waaw, gërëm na, waaw, ci wetu Modou Gueye héritage. Kon foofu nga dis ko soxla lu mu ci man mu def ko. Léegi ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën a lépp. Numéro yi am na WhatsApp, bind bi leer na, dijj na, moo nekk noonu. Lu ci am problème rek ci yow la ma, mais du ci man. Li ma wax leer na bu baax a baax. Sëñ Fallou Niane, léegi yow wàllum faj ak ñaan, man xamoon naa la am na faneen foo nekkoon. Bi ma lay xam yàgg na, xam naa la depuis Touba ay 2000 kañ la xam, ay 2003.
2003.
Ay 2003 xam naa la ba léegi. Léegi ma xam la foo nekk ay at. Ma jékki-jékki rek bis gis nga beru. Léegi damaa bëgg a xam yow dañ laa dàq wala dangaa démissionné wala dañ laa ber ci ndigal wala dangaa ber sa lan moo xew daal ba ma jékki-jékki gis nga yor sa yoonu bopp ak yu mel noonu ba jàmm.
Waaw, bi ma lay wax naan dama jàng yooyu yëpp ba pare.
Waaw.
Damaa ñëw 2013. Ñëw Sénégal.
Ñëw Sénégal.
Nekk ak sama mag boo xam ne si ku ma jege la ci mbokk.
Ku la jege ci mbokk.
Après ci la ñuy liggéey, bi mu gisee xam-xam bi ma amee. Ñuy liggéey ci cabinet bi. Cabinet bi def naa fa 12 ans.
12 ans.
Waaw, maanaam daanaka 10 ans daal def naa fa 10 ans ci cabinet Yor ko te awma fa benn problème.
10 ans. Ci cabinet bi. Amoo fa benn
Mosuma am ak ñoom benn problème. Te li ma fa am, am naa fa lu ne, defal na ma fa lu ne.
Defal na la lu ne.
Ndax li ma doon def dama ko mën. Formé naa fa ay nit. Te fa ma bëggoon cabinet bi yegg fa, yegg na fa. Mooy dem na ba ñëpp xam cabinet.
Macha Allah, Yàlla gën a
Muy Serigne Bara Ndiaye, di ko nuyu.
Cheikh Bara Ndiaye borom def gis.
Waaw, moom moo ma jox ndigal pour ma beru. Ndax li may def dem na ba foofaat, xam nga yaatal na ma fa ba ma ubbi fi entreprise.
Nga beru.
Bu doon xaalis, sama entreprise laa yor.
Sa entreprise.
Sama entreprise laa yor.
Macha Allah.
Waaw.
Kon loolu tax.
Sama entreprise laa taxawal boo xam ay Waaw, ay nit laa ko bàyyi, ñoom ñu ngi koy doxal.
Cheikh Bara moom ku yor xol bu rafet la.
Lii nag ñu baree bari ñi ma jege ñoo xam si damay jëflanteeg ñoom ci yi, ñoo may wax pour ma ñëw génn. Ndax dafa jot.
Génn. Dafa jot.
Mosuma ko bëgg.
Mais bay daal kon daal dàqu ñu la, ndigal nga fa génne daal.
Waaw, buñ ma waxee dama naan leen man jëf laa xam. Xaw ma wax. Ñu ne ma nag waaye foog nga génn, comme wax ji bari na, ma ah bàyyil ma def rek ma xool.
Ah, mais daal génn bu rafet nga génn, yaa ngi koy sant gër bu la neexoon woo ko léegi ni téléphone.
Waaw. Démb bi muy jógee Europe rek maa ngi ñoo tase ci këram. Ci la ma woo.
Ci la la woo. Ah, kon Ah, kon bu la neexee nga ne ko maa ngi ay si defal kii Mais moom lu mu la nar a jox te mu lekk lépp.
Amuñu benn problème. soxnaam ak doomam, waaw. Ndax sama taaw rek moom laa ko tuddee.
Ah, kon nag Yàlla na gën a barkeel. Kon Yàlla na jàmm yàgg bu baax.
Amuñu benn
Man daal lii laa bëgg, jàmm ak salaam, parce que tamit am na ñoo xam ne que problème fi mu nekk dañuy nekk ku sëriñ Teg bët sëriñ bi, bëgg am ëppale sëriñ bi wala li muy am ñu koy bàyyi xel. Am ñoo xam tamit dañuy nekk kenn muy liggéey, ñoom ñu bëgg a tal seen bopp rek bàyyi ko. Am na sëriñ yu ma xamoon côté wax nag Sénégal dafa jafe. Fii may wax xam ngi man xam naay sëriñ yu ñaseen yoo xam ne que ñi leen doon liggéeyal ñun dañoo xëy beru ban beroo nag ñoom ñëpp kenn demul. Nan doon dundee démb moo leen gënal. Moo tax lu mu ci mën di doon rek nii mu def nii ndigal ci loo ko mën di am rek ak mu rafet dafa gën lu ñaaw. Day leen rafetal diggante yi te xool góorgóorlu nag. Domaine bi nag moom du ma ci am xarit moom mas la kii nii dinaa ko laaj ba mu xam ne mbir yi tàng na, parce que ndax yow ñor nga xomb nag ba mën a dem ak sa bopp nag ci wàllum xam-xam. Ku la indiloon ku amee rab di daanu yor aw yet wut si la nooy defam?
Ah, ay ñaan.
Ay ñaan.
Danoo yor garab.
Waaw.
Ñun garab ni sunguf.
Sunguf.
Ci la ñuy def lépp daanaka lu ñuy def.
Lépp.
Sunguf moom lu ñu ci bëgg a def garab daal maanaam ci gàttal lu ñu ci bëgg a def def ko ci.
Def ko ci.
Ci la ñuy faj, ci la ñuy ñaan.
Non, dinaa ñëw ci garab. Dinaa ñëw ci garab, mais xam nga kan laa bëgg a ñëw bu pare. Comme dëkk bi nekk, wàllum soxor dafa bari, wàllum iñaan bari, nit ñi soxla protection muy kaaraange. Ku bëgg kaaraange gu wóor ba ak surtout ñu xeex yi xeetu korte. Ku bëgg mucc ci korte da nga ne yow korte dafa doon sa domaine. Maanaam ku ci bëgg mucc ak kun ko def ba pare mu bëgg mu deñ. Waaw, ak di ko defaate yooyu yëpp mën nga ko.
Waaw, loolu fi ma ko jële woon sama xarit bi ma ko jàngaloon dafa gaañu.
Dafa gaañu.
Xale la woon.
Xale la woon.
Moom loolu la mënoon lool lool lool. Guinée la dëkkoon.
Guinée.
Waaye Mauritanie fu ne la doon dem, langue yëpp la doon wax. Ibrahima ñi ma xam ñëpp xam na li mu gaañu sax moo tax ma tudd turam.
Laa ilaaha illallaah.
Waaye kort ñu bare nga koy wax. Xamuñu ko. Boo leen laajoon nu ñu koy defee xamuñu ko, boo leen laajoon fu muy jógee xamuñu ko.
Léegi yow mi ko xam nu muy demee?
Kort ñu ngi ko defee ci benn rab boo xam si mi ngi tudd xojo.
Xojo, xojo.
Xojo, xojo moom jaar ñoo xaw a nuroo.
Xojo.
Soo demoon ci àll bi nii gis buy.
Buy.
Day yéeg ci kaw lekk buy. Te buy lekk tuuti la ciy lekk. Fi mu lekk ba pare boo àggee day def góom.
Day def ab góom.
Waaw, day mel ne lu ñuul am ay góom daal.
Waaw.
Yow mi xale boo juumee ba lekk ci dara ci li mu doon lekk des bi.
Waaw.
Sa kanam bi yëpp day def ay góom di jàll. Léegi loolu da ngay gaaw ñu dem fajal la ko. Def ay garab comme àll bi xam nga ci yooyu lañuy faj.
Waaw.
Ñu fajal la ko nga delluwaat. Loolu la ñuy jël. Boole ko xànc guy. Jël gura.
Gura.
Ba pare boo koy def faaw nga soppeeku.
Nga soppeeku.
Waaw.
D'accord, boo soppeeku tam gars yi ne dëmm la de.
Non, soppeeku maa faaw nga naan sàngara.
Ah.
Wala nga def loo xam ne si.
Waaw.
Maanaam faaw sa xel daal du nekk yow ndax xam nga kot daa metti.
Ah, kii korte faaw mooy naan ak yooyu.
Faaw muy jaxasoo. Pour mu mën koo def dëgg.
Ndax ku soxor la.
Waaye boo soxorul ne nekk nit kese bu ne laa kort mënoo ko kort. Man nag bi ma koy jàng jànguma ko pour def ko, dama ko jàng pour xam ko ak jàngaale ba ma koy jàng.
Mais ba jàngalaale woon nga naan sàngara bi?
Déedéet, maanaam boo ko doon def. Déggoon wala tey man bu ma ko doon def. Man damaa naan sàngara waaye du man ab jullit laa de.
Waaw.
Du ma naan sàngara. Waaye ba ma koy jàng ci moom nii la ma ko jàngale. Wax ma buñ koy dindi nii leen koy dindee te fajal naa ci ay nit.
Fajal nga ay nit.
Waaw.
Kon yow kun korte mu toog xeetu kii nu mu tuddati politiciens yeeg yu mel noonu. Déjà
Korte moom pour ko mën a def mën naa ko dindi.
Kun ko mën a def.
Kun ko mën a Ndax dama koo man.
ak réew bu mu mën a jóg. Da nga ko mën.
Waaw. Kun ko mën a def mën
Bu doon ko di moom dem nga ci final.
Déggoon wala.
Wala jël nga ko ba.
Dama koo xam, xam nga li ngay wax ñu laaj la benn affaire rek nga wax nii. Man damaa xam luy kort.
Ah, yow kun korte ba mënul jóg fi mu toog ñu indi tant de millions pour mu jóg ci jour bi mën na nekk.
Ñu indi.
Ñu jox la tant de millions ne la na doxi soxla mën na nekk.
Non, du xaalis.
Du xaalis.
Nit ku ma woo am ko te yoroo yenn xaalis damay xool fi sa degré toll ak fi ma war a jógee ak yow pour ñëw faj la. Du pour xaalis ay millions, du pour millions.
Ah, bu dee ku mënul déplacé mën nga.
Waaw, benn nit mënu laa jox dara si.
Ok.
Li nga bëgg benn nit mënu la ko jox. Booy jëflantee nit ki da ngay jëflantee moom ci jëflante ak ci xam-xam bi nga amee. Pour defal ko loo xam tey bu la seex joxut lu la jariñ dina la boole ëllëg keneen wala ñeneen dinañ xam ne yow lii nga.
Maanaam sa résultat daal dina tasaaroo.
Wax kay, loolu rek moo ci am solo. Waaye bu doon xaalis duñ toog fii.
Signe korte nag nan lay mel bu jàppee pare?
Waaw, dafa am ay façon. Am na ñoo xam si da leen li ëpp nag ci tànk lay jàpp.
Tànk.
Waaw.
Day am tànk quoi.
Waaw, lu ci ëpp ci tànk lay jàpp. Di tàmbalee ci ndigg jëm suuf.
Jëm suuf.
Waaw.
Kon daal signe korte yi buy soog a dugg.
Côté awra maanaam sobe foofu lay tàmbalee, ci ndigg lay tàmbalee. Jëm ci suuf, daanaka sobe di yéeg ci kaw lu bari.
Mais daal moom diggante bu gaaw nga koy dindi bu dee.
Moom kay boo ko doon def nit. Tey ji boo ko doon def jëru nga naan ay bu neexee yàlla ak bu naqaree yàlla, nit ku ko man di ko def.
Du wax neex Yàlla, maanaam day leer li muy pare, bu paree day dal.
Waaw. Day daal.
Léegi am na ñoo xam buñ la ko joxoon nii tey jii, bu dee ku nit ku gàllaaju dëgg dëgg dëgg, dañ lay jox nga suy ko fi muy jaar. Waaye tey boo ko suyoon dafa amaat ay danger.
Ay danse.
Keneen ku ko jéggi dangaar boobu mën na laa laal.
Mën na laa laal yow mi ko doon def.
Mën na laa laal yow mi ko doon, maanaam yow mi jéggi quoi, yow mi jaar jéggi te yow sa yoon nekku. Moo tax ñu baree bari léegi nag naan bi ngay naan di ko kii di ko fas yey gura gi di Seex, boo ko doon boo doon am miir ngay jàkkaarloo, li jóge ci sa gémmiñ gi dal ci miir bi, bu yàggee foofu ku ñëw day xam ne fii am na loon fii def, maanaam da ngay gis ay bën bën, day ñuul am ay bën bën.
Waaw, ok. Ay bën bën.
Léegi nag moom looloo ko rek, ndax dafa am yoo xam ne dafa jàlloon ci biir xolam, looloo yàq xolam ba mu teel a gaañu, xale bu ndaw.
Waaw. Te léeg-léeg comme mu nga dégg ñu naan ki ñi dàq dawal moto, moto leen rey, kon ki dàq def korte, korte bi moo ko jox wàllam. Mais korte moom tamit est-ce que xam-xam bu jar yow xanaa da ngaa nuru ko soxor kon ba xam nu mu koy defee?
Non, damaa génn dem Nigeria xam la fa xew.
Nga génn. Nigéria ban quartier nga nekkoon foofu?
Kaduna.
Kaduna.
Waaw, dem naa Abuja, waaye bi ma ñëwee Abuja ay patron fa nekk comme Dakar rek, boo ñëwee doo fekk ñu am xam-xam.
Waaw.
Ma génnaat ñëw Kaduna.
Kaduna.
Ki nekkoon président foofu Aliou Biteye moo yoroon président bi jamono yooyu, foofu laa nekkoon.
Waaw.
Waaw,
Kon daal yow
daana ma dugal fu ne kooku rek. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax ak mami.
ay ñoom Okosa ñëpp doon nga leen gis.
Non, gisuma fa woon ay kii, ndax xam nga booba jàng laa doon def, mënaguma woon bay gis kii.
Jàng man ba gis. Ok.
Moom nag daanaa ànd ak moom di dem ci kilifa, ay kilifa yoo xam damay xam ne ñii moom kilifa la woon ci dëkk bi.
Kilifa la woon.
Fu mu doon bëgg a dem dama doon yóbbaale.
Guinée ban quartier nga fa nekkoon?
Guinée nag carte bi kii nag maa ngi woon daal ci wetu palais bi.
Ci wetu palais bi.
Waaw, ndax yàgguma fa Guinée, yàgguma fa Guinée, daa am lu ma fa doon jëli ak xamante ngóor soosu kese.
Mali. Mali moom fan nga nekkoon? Bamako.
Mali maa ngi woon Bamako.
Bamako.
Waaw, Mali doon naa dugg ci àll yi di génn.
Kon daal ñu jàpp ne ku fees del xam.
Xam nga booy duggee Mali di génn, man yoruma woon, jëluma woon avion booba, ci yoonu suuf laa doon jaar. Waaw, booba moom amu woon sax passeport.
Amoon passeport. Ah waaw, baax na, dégg ngeen ko. Kon daal wàllum kii nu mu tuddati, wàllum korte moom sa domaine la.
Kooku moom sama domaine la, kum dal xam naa li koy dindi.
Xam nga loo koy dindi.
Waaw, nit ku bu koo xam si bëggul moom, bëggoo mu dalaat, mën naa laa jox antidote, lu ñuy wax antidote.
Antidote.
Waaw, maanaam du la dal moom, képp ku la ko dóor day delluwaat ci kawam.
Day delluwaat ci kawam.
Waaw,
Léegi ba dina dellu ci ki ko sant nag dóoral ma korte wala mook di.
waaw, kooku laa wax. Ki toog di ko def, ki ko man ba di ko def, kooku dara mënu ko cee dal.
Waaw.
Kooku fagaru na avant mu koy def.
Fagaru na, ok. Maam su
Après bu paree yeneen a koy dal rek, yeneen problème yoo xam ne nit moom ku ci ne ak ni ngay liggéeyee.
yeneen na koy def.
Waaye moom ci boppam korte bi muy def len rek moo mën a muy juum muy jàll ci gémmiñam, te bu jàllee ci gémmiñam bu nekkoon te posan la,
Bësën.
posan la.
Bësën. Waaw, jeex na. Léegi am na beneen bu ma bëgg a waxee yow boo xam dafa dendoo korte, boo xam ne que da nga ne mën nga koo defal nit bu ko neexee.
Waaw, ci boobu lañ koy defal. Xam nga jaar daanaka du daw ci suuf lu bari.
Waaw.
Jaar foo ko fekk bu nee tëb rek day yéeg, ci kaw rek lay nekk.
Waaw.
Moo tax korte daanaka soo dóoree rek pour mu dem day yomb, ak fu nit ki mën a nekk.
Ci kaw rek la day yomb.
Loolu sunguf boobu mën naa cee def nopp, wala comme li nga laaj nii, comme nit koo xam si da ngeen am problème mu tooñ la, koo xam si daf la toroxal.
Sunguf comme wàllu xeex ak mu tooñ la. Waaw.
Xam nga léeg-léeg nit ñi daa am ñoo xam dañ lay toroxal. Moom laay wax ma ne nit warut a tooñ.
Dañ la warta tooñ moom Yàlla.
Boo amee yenn xam yenn xam-xam yi doo tooñ. Man fi ne mën ngaa wax ne maa gën a ragal ndax du ma tooñ, waaye nag maa gën a naqari deret.
Doo tooñ.
Ku ma tooñ lu ndaw ndaw ak noo mën a mel ak lu mën a jege-jege dama la koy wan.
Parce que dégg naa yow di nga yor sunguf yu garaaw ah.
Waaw,
Yoo xam ne que yow bu la da nga koy laal rek nan la demee noonu, yoo xam ne boo ko laalee moom jërul ngay jafi dara.
moom kay soo meroon nii ñu mer loola nii tooñ la ba laal la, sa yaram tàng, su ma compee ne dama naan la demal sangu, bul wax dara nit, bul tudd sax turu nit, sangul nga tëdd nga reer ba suur naan ba màndi, nekkaat say activé nga déglu xool.
Ah déglu xool. Ah kon daal loo waaye li muy def
Waaw, du def 2 jours kay moom te amoo résultat, 2 jours ba ci wàllu kayit.
kii maanaam benn sunguf fi nga mën côté yu bari.
Maam sunguf bi li ñu ciy def dafa bari. Benn sunguf boobu rek yor naa sunguf yi bari, waaye sunguf boobu rek li ma ci mën a def dafa bari.
Waaw, mais sunguf boobu nu muy tuddee kon doo ko wutal tur.
Déet, non, xalaatuma ko, xalaatuma ko.
Ah piraat yi.
Ndax tey jii bu ma waxoon tur bi tey jii boo doon di ko wuti, soo ko doon wax mag mu ko xam, mag mi mën na koo xam denc ko lu yàgg du ko liggéey, waaye boo ko waxoon mën na la ko wax ne la léegi lii
Waaw. Ah ah léegi kon sunguf na tudd jàmbaar ji rek, jàmbaar ji.
dem jàngi ko rek. Ku bëgg kay demal jàngi rek. Du ma ko tuddee dara, korte daal la.
Daal ah
Maanaam wala nga am sa soxla, man daal boo amee soxla soo ñëwee ma garanti la.
nga ne daal dégg ngeen li mu wax.
Waaw, daal damay garanti.
Kon léeg-léeg yéen ñiy xeex ak nit, waxuma nag tooñkat bi, kin tooñ Bëgg laa jaay doole, bëgg laa kii. Nee na boo ñëwee yor na sunguf boo xam ne que da nga koy seex naan ndox, bu la neexee nga dem werante ci football, dem werante ci politique, dem wala nga dem reer tëddi nelaw, kilo joteel moom dina gis léegi résultat bi balaa man ñaata fan mu gis ne 2 jours.
2 jours kay. Kay amul ma dem te ñëw.
2 jours mu xam ne laal na ko mu warut a laal.
Gën ngaa bari 2 jours, gën ngaa bari laa wax.
Mais loolu est-ce que tamit yaa ngi jël risque benn bi ci nekk, yaa ngi koy xalaat?
Non, nit ñee war a bàyyi tooñ. Tooñ moo baaxul.
Waaw, nee na mais est-ce que yaa ngi xalaat fi ma bëgg a waxee risque mooy nit day ñëw agsi tooñ kenn pare jiitu ko ci yow. Léegi yow boo Ah, da ngay xam.
Damay xam, boo ñëwee damay xam. Waaw, damay xam.
Waaw, ba da ngay seet.
Non, dinaa seet, damay seet bu baax sax.
Waaw.
Waaye seet bokkuma ak nit ñi nun ko defee. Tey ji mën nga maa yónnee sa xaalis, ma di la seetal.
Sa seet moom.
Sentiruma, ma toog ba ngoon sentiruma dara sama yaram, du ma lekk sa xaalis, dama la koy yónnee waat. Defal naa, dama koy defal ñu bari samay client, da leen di jaaxal sax.
Noonu koy. Mais dégg naa prix bu xewale sax ngay seete noonu mu xewale métti.
Waaw, du xaalis. Xaalis moom maa ngi koy am. Xaalis moom bu dee moom rek maa ngi koy am. Du xaalis, waaw, du xaalis.
Ah, amoo problème xaalis.
Dama jàng, dama am xam-xam, ñëw toog.
Milliardaire wala millionnaire?
Non, maa ngi ñaan nekk milliardaire. Yàlla na ko suñu borom defal ñu ko ñun ñëpp.
Yaa ngi sant daal. Waaw, baax na.
Sant daal maa ngi koy def. Du ma dem ñaani, du ma abbi, du ma leb.
Doo ab doo leb, ok.
Déedéet, mësuma koo def.
Yaa ngi sant.
Waaw, maa ngi sant. Bi ma amee xam-xam jàngee ba ñëw ba léegi mësuma jaaxle ci dara.
Kon daal lii nii feeñ gi xaalis dugal lu ci.
Maa ngi sant bu baax, macha allah. Déedéet, loolu xaalis kay am na.
Am nga.
Lan la? Bu dee kër maa ngi fi.
Waaw.
Maa ngi am kër Touba, maa ngi am kër Tëngéej, maa ngi gaare samay oto, maa ngi yor sama xaalis, samay compte banque
Am nga kër Tëngéej. Waaw. Ay oto kër yi wala kaana ak oto yi wala kaana wala oto yu luxe, kër yu luxe, ah, yu baax.
oto yu baax, oto yu baax, xoolal. Te aw ma li may yoroon ci oto kay, man am naa oto yu bari, waaye nag benn oto laa yor fi ne nii.
Am na oto yu fi mu nekk nii da nga wax anay jar, da nga ko jaay, da nga ko jaay, da nga ko jaay wala maye da nga ko.
Nit booy wax da ngay wax li am. Fi ne nii benn oto laa yor. Ah non, bëgg soxla ma yor oto yu bari, soxla ma yor oto yu bari.
Ah, ok, benn bi oto yi moo yor kii barke Rasul loo yor ran soo la
Waaw, non, Chrysler.
Chrysler barke Rasul. Man tur oto yi damaa mënul dawal moo tax fi nekk mooy ah
Te lu ci baree baree bari matériel lu baree bari bu ma ko soxlaa du ma ko jënd.
doo ko jënd.
Matériel lu baree bari bu ma ko soxlaa du ma ko jënd.
Dégg ngeen ko kon. Kon daal moom nee na dafa ñëw.
Ndax am naa ñoo xam ne si dama dafa bi may jàng ci métier dama leen defal lu baax. Tey jii lu ma soxla dan ma ci taxaw. Ndax ban ba ma doon jëflanteek ñoom laajuma leen woon xaalis jamono jooju, moo tax def lu baax baax.
Def lu baax a baax. Sëriñ Fallou Ñaan ngeen di am ci biir Tektal TV, mi ngi aj niveau bi ba mu gën a kawe. Bindal bindal mooy ba fa bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ak Sëriñ Fallou Ñaan. Dafa 75 75 ah 7 ak 5 mooy indicatif ah 631 86 86 75 631 86 86. Bu dee dafa nekk bitim réew nag, boo defee indicatif bi bii ngay def directement pour nga xam numéro yi am na WhatsApp. Waxuma la nga defal ko audio 10 minutes nag nga xam ne que da koy avance, déglu bi di jafe bu baax a baax. Beneen bi 77 108 70 32, 77 108 70 32, 77 108 la 1 ak 0 ak 8 la pour ku déggul daaj bul def 188 1 ak 0 ak 8 108 70 7 ak 0 32 3 ak 2. Sëriñ Fallou Ñaan nekk ci wetu EMG zone de captage bi ci héritage boo nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Fallou Ñaan, yow wàllum tul yu ñàng yooyu itam da nga koy def tul?
Waaw, tul dañ koy def, waaye du ñëpp lañ koy defal.
Du ñëpp noonu koy defal.
Waaw, man tul bi ma yor boo mut 40 at du ma la ko defal.
Waaw. Ko mu 40 at, 40 ans. La ilaha illallah. Lu tax loolu?
Mën nañ laa defal ndomba gi nag boo xam ubbeeku lay doon, day ànd ak ubbeeku bay rek kaaraange. Dara nag mën na bañ ak sa kaw, maanaam li ngay ragal dara mën na bañ ak sa kaw, waaye dafa am xaatim buñ ciy dugalaat loo xam ne dañ ko ciy dugalaat ci biir.
Waaw. Waaw.
Boo amul 40 at boo ko lim lay li muy yàq daal daa bari. Te am na sëriñ su bari dañuy juum ci côté boobu.
Day bëri. Dañuy jum ci côté boobu.
Lu ñu wër a defal xale ñu defal ko te loolu dalay da après lu ñëw rek day yàquwaat, loolu baaxul.
Xale day yàquwaat. Dama dégg ñu ne tul day umaate, loolu dëgg la wala?
Tul waaw, day umaate,
Ah ah, sa bos ba du umaate.
day um ndax daf lay téye moom wax dëgg.
Mais tey mais wut ci pexe nag wala?
Ah waaw, mën nga boo takkee boo pare nga wut ay sangat di sangatu.
Waaw. Ok. Tul maanaam
Waaye tul moom digaluma ko xale buy wut moom.
xale buy wut. Waaw.
Tul digaluma ko.
Mag mu am ba soxla kaaraange daal.
Waaw. Boo dee sangu bu yàggee yooyu yëpp du agsi ci yow.
Dégg ngeen. Du ak si ci yow.
Da ngay baax, da ngay am jàmm, da ngay am alal, ku la xool xam ne sonno ba pare ñëpp dañ lay yéene jàmm.
Waaw.
Ndax
Waaw, ku bëgg doon milliardaire nag
da ngay liggéey, da ngay liggéey.
am alal, ah, liggéey. Non, dégg naa dëgg quoi, yi laa d'accord. Ah, liggéey ba pare nag ñaan lu gi soog a ñëw nag, mais toog fee bëgg sant sëriñ si nag lu diis. Ah ah, Saa yi oto 10 millions nag, saa yi boo yoree 9 millions di ko jënd sax, mën na la ko bañ a jaay nag.
Yàlla sax xëyut xëy di joxe, Yàlla sax xëy xëy
Moo tax nga bëgg a toog di sant sëriñ si yenn yi mooy loolu. Mais léegi daal ngeen wax comprendre tamit tul bu nee umaate bi muy def mi ngi mel ne tey dégg naa kaaraange dëgg léeg-léeg nit am ko ni ngay wuutee ay musiba nga wuute ko ay xéwal, comme beneen par exemple fee ñëw nga ñu atte xeex la fekk la fa fitna ba fekk ñu xéwal am fa fekk la fa. Léegi nag booy man ni ngay wutee yu metti man nga koo wute wala yu neex yi, loolu la rek moo tax ñu ne kaaraange moom dafa laaj xaw a nekk mag tuuti daal, yor lu jar a aar aar ko ak sa jëmm. Léegi daal kon wàllum tul fetal nag bokk na ci wala?
Tul wa boobu lépp lay def.
Lépp lay def.
Boobu tul boobu kay lépp lay def.
Xottu biteel nag?
Tul maanaam lépp doo dagg.
Doo dagg.
Doo dagg.
Ah, jeex na. Lu koy yàq?
Li koy yàq nag moom boo ñëwoon ban jox la ko après ci
Ci ko koy wax. Jeex na.
Waaye ay weñ ak pistole moom doo ci dagg, amut dagg.
Waaw. Sëñ Fallou Niane.
Te boo ko takkoon, boo ko takkee nii, tey jii ñu la doon pikir nga feebar nii, ñu lay pikir, say mbokk waxuñ ne yow da nga tul.
Da nga tul.
Dindi wuñ ko. Ñu la pikiree du jàll.
Du jàll.
Saa yu ñu la dooree selengaar bi day tëb.
Day tëb. La ilaha.
Fii ak tekkiwuñ ko, buñ pikiree du dugg.
Mais léegi par exemple nit ki bu demee di sangu ji, temps bi mu tekki tul bi moom heure boobu ko jekko day am problème.
Waaw.
Ah.
Sangu kay kenn du la fekk, boo tëjee buntu bi kay kenn du la fekk.
Non, comprendre li ma wax. Dama ne temps bi mu tekki ndombo yi dem di sangu ci.
Waaw.
Xam heure boobu ndombo yi nekkul ci moom, xam buñ ko pikiree day dugg, buñ ko jamee day dugg, day dugg.
Ah. Ndomb boo ko tekkee aratu la.
Ah, aratu la, dégg ngeen ko kon.
Ndomb kay boo ko tekkee aratu la. Mi ngi mel ne téléphone bii rek.
Waaw.
Boo composé ci numéro yi mu dox, boo composé wu teg téléphone bi bëgg a composé du dem.
Du dem. Jeex na kon. Kon dégg ngeen ko bu baax a baax a baax a baax. Kon tul bi maanaam temps du tul bu ni am, dama dégg am na tul bu ni naan nag am na.
Tul bu ni naan am na.
Ku ragal ay piqûre, ku faalewul piqûre rek yëpp ne la bëgg na mën nga ko defal.
Am na, waaye yow boobu day ànd ak maanaam yi jas yi, maanaam da ngay daanu daal.
Da ngay mer,
Maanaam da ngay gaaw di mer, da ngay kii, waaw. Te tulitu tudd jooju bu fekkoon tey ji da nga nekk sa kër, am coow wala nga coow ak sa njaboot nga mer tàng, war nga mën a dem tekki say téere ci sa biir nekk ñëw toogaat.
Ñëw toogaat.
Doo lor kenn.
Doo lor
Waaye boo ko naanee mën ngay lor sax sa njaboot.
Xam naa sëñ Fallou Niane, yaa ngi wax waxu nit, ngay wax waxu nit ba ñuy seetaan ñëpp Tektal TV fan la ni li ngay wax nag waxu nit la, mi ngi jaar yoon, mais nga dem na nga yokk awra. Yokk awra am na ñoo xam buñ déggee nga wax ko rek duñ gëm ne nag war naa mën a nekk. Yokk awra tem ñu jàppale dof, da nga koy def.
Waaw, yokk awra moom comme ni koy gars yi di waxee, man du ma ko defee noonu.
Doo ko defee noonu.
Ma ñëw ci we.
Waaw.
Maanaam dafa am benn garab boo xam ne si boo ko daggoon tey, suba boo xëyee day ngay fekkaat mu jebbi.
Waaw. Ah bon?
Am na liquide bu fay génn, liquide boobu laay jël.
Waaw.
Di ci defar, di ko mélanger huile. Di ko jox ñoo xam si ñi nga bëgg sa xam ne say wee da nga bëgg mu gudd.
Waaw.
Ba pare dëgër du damm. Da nga ko ciy def.
Da nga ko ciy def.
Am na koo xam ne si sax mi ngi États-Unis, ñu ngi ci war a liggéey.
Waaw.
Moom mu ciy defar ay émail.
Ay émail.
Ay émail quoi.
Mooy bi nga Huile bi, waaw.
Huile bi buñ ko defaree pare mu ciy defar ay émail pour ñu koy mën di jaay.
Di koy mën di jaay.
Pour jigéen ñi nga xam dañuy bëgg seen kii. Léegi ci liquide boobu.
Liquide boobu.
Ci laay defaree karaw. Bu ma bëggee sa karaw gudd, 2 semaines day gudd.
2 semaines mu gudd mel na kon sa bos.
Moom defar naa ci benn produit boo xam ne moom laa def entreprise Saraba Bio.
Saraba Bio.
Produit bi mi ngi tudd Kanel.
Kanel.
Ñëpp ko xam. Adduna bi Waaw, moom kay day dem ci monde bi fu ne.
Kanel siiw na. Day dem fu ne ci monde.
Di jar. Loolu moom tey jii seex bu ma ci yemoon rek.
Boo ci yemoon rek tedd.
Doyal.
Barke.
Ndax li may jox moom rek doy na. Te sonnu ma.
Kon daal dimbali nit ñi.
Waaw.
Ci moo la gën a dugal ci émission yi fës.
Te loolu bi ma koy def it dafa fekkoon sama bopp amul woon karaw. Te boobu maa ngi ci liggéey bi ak garab yeeg yooyu ma composé.
Waaw.
Gis di ko diwoo karaw bi di gudd. Jigéen ñi maa leen ëppoon karaw. Samay photo bu ma la ko wanoon ni maa ëppoon jigéen ñi karaw. Fii la doon Te booba kanel waaw.
Xool ci benn xool photo yi nga meloon.
Dinaa la ci Nga dugal ko, waaw, koy man la.
Photo bi yow la kii nii. Kii yow la. La ilaha comme doo nitu Sénégal yooyu comme.
Léegi nag yooyu laa doon diw sama bopp. Bi mu demee ba gudd bi ma koy def nag, bi muy gudd dama daan sol mbaxana ndax bëgg mu gudd may dox ci mbedd mi taxuloon ma di ko def. Pour ñi may jaay xam ne li ma leen di jaay baax na.
Baax na, moom nga ci jublu woon.
Waaw, loolu laa ci jublu woon. Ndax lu mel noonu ñi koy defar daa bari. Ñuy defar ne baax na baax na, jigéen ñi di jënd ba sonn. Looloo gën a taxan ma defar ko nag.
Ah, comme ay genre van jaay jaay taar bu ñu am
Te avant ma koy jaay dama ko jege ñëpp. Samay mbokk, sama doom bu jigéen. Tey jii boo xooloon karaw mi ngi fii.
Waaw. Yaa ila mais numéro bi ku bëgg am sa boutique ba dina ko am.
Dina am numéro bu wootee ci numéro yi rek.
Bu na wootee ci numéro yi ci écran bi.
Boutique bi moom day am garab yeeg produit.
Boutique bi fan la nekk? Asalem.
Asalem.
Fan ci asalem?
Ci biir asalem, ci wetu mairie bu njëkk bi rek.
Weeru maire bu njëkk nu mu tudd?
Bu njëkk bi. Fan ci?
Boutique bi Saraba Bio.
Saraba Bio.
Saraba Bio. Kon daal boo ci amoon tedd.
Boutique Sëñ Fallou.
Mais nag côté boutique Sëñ Fallou côté baax est-ce que ñun moom Sëñ Fallou lan gëm, moom lan bëgg, moom lan fonk, nga tudd Sëñ Fallou.
Ñu jàkkaarloog beneen sëñ Fallou. Ah, kon daal xewal dikk loraange dëkk tawfeex.
Waaw.
Mais nag maa ngi lay fan nii ci sëñ Fallou gi yëpp, mais nag yaa ngi wax wàllum yokk awra. Kun dégg ñu ne da nga koy wax, dañuy jàpp ni lii moom.
Waaw, léegi nag ci kii boobu ma lay wax noonu bu karaw bi, léegi ci laay defaraatee produit bi yokka loolu, da nga koy diw rek.
Waaw. Waaw.
Maanaam boo nekkoon sa soxna nii, pot bu ndaw la, bu la neexee sax dugal ko sa poos, sa soxna doo ko gis.
Du ko gis.
Dama ci daan def ay étiquette.
Ay étiquette.
Benn waay bu nekk Allemagne moo ci doon jënd lu bari, moo ma dinduloo woon étiquette yi, ndax moom da koy jël di ko jaayaat tubaab yi.
Di jël. Di ko jël di ko jaayaat. Di jël.
Su ma la ko joxee une semaine, maanaam nëbbal sa soxna, bu ko wax dara, del diw, mu matee une semaine da naan la am nga looy def ci sa kanam.
Am nga looy def sa kanam.
Après dama ciy def huile boo xam si bu doon nit ki sidditam dafa sonn. Xam am na ñoo xam si ñàkk ñu kàttan, seen siddit mooy sonn.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi ñooñu dañ koy diwaale pour ñuy mën a sëy.
Duñ ko ñu mën a sëy.
Waaw, ndax néew kàttan dafa bari, am na ñoo xam feebar leen koy teg, hémorroïde wala ñii ndoxu siti wala ñii stress bu bari, ñii coono, dafa bari ay façon.
Waaw.
Moo tax kiy faj faaw mu xam ni muy yi muy faj yan la.
Kon daal yow maanaam ñi gëmul ne yokk awra mën na nekk, maanaam yow une semaine nit ki gis résultat.
Dama koy def une semaine moom da ngay am résultat. Te du ma la ko jaay mukk nga woo ma naan ma baaxul.
Ah, feeg mi ngi continuer day continuer ba kañ mooy yem fa, wala feeg mi ngi diw rek day dem rek.
Lan du def dara.
Maanaam feeg mi ngi diw rek day yokk rek.
Feek mi ngi diw day yokk, moom mooy diw ba mu neex. Waaye boo ko diwee une semaine daal moom sa soxna dina la lan ngay diw sa kanam.
Léegi bu dee ku nga xam ne doy na daal, boo yokkaat yàqu.
Waaw, dala koy wax kay, loolu kay dala koy wax, loolooy garantie bi.
Léegi bu dee ku xër nag bëgg a diw année bi yëpp nag moo xam.
Loolu moo xam moom kay, man damay jaay li may jaay baax na, en tout cas defuma ci dara lu bon.
Barke sa amul benn effet secondaire.
Tey buñ ko indi woon ne ma lekk ko, damay laaj café ak kii di ko tubb kuddu di ko def ci kii bi, café gu tàng di ko naan, ndax dalay mayaat sax beneen kàttan foofu.
Waaw. Lekk. Lekk. Di ko naan. Beneen kàttan. Parce que foofu laa bëgg a ñëw tamit.
Waaye boobu moom digalu ma ko kenn, nan yem ci diw bi rek.
Déggaloo ko, nan dem ci diw parce que ponkal kese xam nga njëriñ bi amul.
Ku bëgg naan bi dama lay jox sunguf bi.
Équipe yu bari boo demee joueurs yi gën a ponkal lu ci ëpp dañuy entraîner rek wala toog ci banc bi, tokkati banc la ñu doon. Léegi nag comme par exemple boo ñëwee ca Liverpool, ban joueur dafa gën a ponkal comme Vidal xam Vidal moo ëpp Sadio Mané, bu da koy fontoo, mais ci terrain Sadio Mané ko ëpp njëriñ. Comprendre léegi xam ponkal rek amul njëriñ, maanaam tamit physique bi ak xam-xam bi ngay wane ci biir koo xam ne tamit wàllum sëy du bëgg, day gaaw a yegg wala mu nekk mag wala bëggul ci wàllum sëyam tamit bu bokkut ak yokk awra bi à part la, mais bëgg ci boobu tamit loo ci mën.
Boobu nit ki day woote ñu consulter ko wala mu ñëw. Suñ ko xoolee, buñ koy consulter duñ ko laaj dara, consultation gratuite, duñ ko fayee ko.
Duñ ko laaj dara. Mais comme ñekk xam Tektal TV ñi koy seetaan xaaj bi nag ñi ngi bitim réew.
Ak foo mën a nekk, boo ma wooyee man dama lay laaj.
Waaw.
Boo ma wooyee bu la neexee bul wax dara, man maa lay wax nangam nangam, lii la dal, lii la dal.
Bul wax dara. Boo waxee rek nga xam fan ngay jaar.
Bu waxee rek man maa koy laaj, maa koy consulter, ndax du ñëw naan ma nangam, man maa koy laaj lii nangam. Bu ma waxee benn feebar ma génneel ko ci beneen, ne ko léegi, te bu ma ko joxee garab, maanaam sama faj 6 jours, 6 fan du ko paase.
Du ko passé. Léegi yow ku utiliser saabu bi di masturbé yow ba loolu dal ko, mënal nga ko dara?
Loolu diwu yokk bee lañ koy jox, ndax loolu sa awra day delluwaat, siddit yi day sonn, dootoo mën a sëy.
Day delluwaat. Day sonn.
Maanaam doo ñàkk kàttan de, kàttan gi mi ngi fa, ndax boo ko laalee mu jóg, waaye day gaaw a tëdd.
Waaw.
Loolu siddit bu sonn rek moo koy def, du ñàkk kàttan.
Day gaaw a noo koy def.
Ñu baree bare ngi naan garabu kàttan, ñi ngi rey seen bopp.
Ñu ngi rey seen bopp.
Li nga war a naan da nga ko war a diw ci kaw rek, mu nekkaat fa.
Mu nekkaat
Ëllëg bu demee ba nga ñàkk kàttan nga doog a naan, waaye yow sa siddit sonn ngay naan ay sunguf di gën a rey sa bopp, loolu baaxul.
Di gën a sànq sa bopp. Kon daal
Mi ngi mel na nga jël oto bu war a def essence nga def ci gasoil, day kuule.
gasoil nga day kule. Loolu mos na maa dal ci benn oto bu ma yoroon boobu, cat yi sonal na ma de, Yàlla na Yàlla musal ci cat. La ilaha illallah, jaawale oto essence ak gasoil waroon na dem màggale. Ah, kon daal wàllum sëy moom ku ci ñëw ci yow du demaat di seeti faneen fu muy dugg ci une semaine.
Une semaine day wér, maanaam 3 jours moom da ngay gis ne lii may naan baax na.
Day wér. Ku nekk mag nag bëgg a takk xale bu ndaw
Ba pare amul dara, maanaam lépp ci garab laa koy def.
ci lépp ci garab da nga ko mën te bu la neexee nga dindi lekk.
Garab moom dama ko man Seex, Yàlla xam na ko. Waaw,
Léegi ku nekk mag nag ci wàllum sëy mu gën a bëgg a bëgg daal
ku nekk mag kooku bu ma ko consulter ba pare ba ci ba léegi mën na nekk feebar. Mag ñu bari dañu am feebaru biir yu mel ne hémorroïde wala ndoxum siti wala fatiguement bu yàgg, doon liggéeyee lu diis dem ba nekk mag liggéeyatoo ko, loolu day ñëw di fayeekuwaat.
feebar. Waaw. Waaw.
Yooyu yëpp dañ koy dindi, dañ lay jox garab boo xam da nga koy naan guddi rek nga koy naan, mu dindi sa fatiguement, ngay sëy normal, di lekk ba suur, boo tëddee nelaw.
Dafay guddi rek ngay sëy noonu. Kon nit ki daal mën na dem ba am 100 at bu ko neexee takkiwaat bu jëflante yow.
Man am na man samay client kàttan ay paa ci ëpp, te ñoom ñoo may joxante benn par benn ci seen biir, ay mag a ci ëpp
Rasulaay pay ñoo lay joxante.
ñoo may joxante benn benn. Te boo ñëwee sax bu dee ñoom da buñ du ma leen ko seere, dama leen yombalal.
Da leen yóbbal
Après ñooy tourné waat di ma indi la ay xaalis, di ma booleeg ay nit.
di lay boole ki nit. Comme yenn paay patron yi ngay dégg fi yëpp sëñ Fallou ñaan la ni jëflanteel, ah gar kat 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 bu ñuul bi tente ko yëpp yow lay jëflanteel, ah barke Rasulaay. Kon wàllum sëy dégg ngeen lim ci wax, nee na domaine bi yaa ci gën a ay ci àddina bi wala am na ñu la ci man ngóor?
Wàllum Non, man dama jàngi. Man waxuma ko xamul de.
Da nga jàng. Waaw.
Man li ñi ma man ñi sama kanam waxuma leen. Man ñi sama ginnaaw war a ñëw laa bëgg a wax ne ñoom nan dem jàngi. Affaire bi nan ko jàng.
Nan dem jàng.
Lii day jeex.
Nan ko day jeex.
Ay ñëw toog naan da ngay lijjanti xaalis ak da ngay nii, loolu amatul.
Amatul.
Loolu day ci kanam tuuti day jeex. Ku jàngul doo tari.
Day jeex. Ku jàngul doo dem. Dégg ngeen ko Tektal de moo tax man léegi fi mu nekk nii ay ñuy bañ a feeñ laay forcé ku ma ci man mu jàppale moom pour mu feeñ ku yor résultat. Koo xam ne que nag doo def résultat moom Yàlla naa la ump wala nga ump ma rek buñ gisante. Am na sëriñ soo xam teguñu ko ci yoon, wàcc nañ D2, wàcc deuxième division. Domaine bii France 24 yebuñu ci, BBC yebuñu, dañ koo téye ba mu dëgër. Diaspora bi wóoluñu ab àddina nag du tax ban defal sëriñ témoignage bu dul dëgg, duñ ko xalaat mukk. Duñ ànd ak sëriñ tamit ngay def dëgg pare ñu naan de li mu def du dëgg, déedéet. Dëgg lañ koy teg ci yoon parce que lu toppalekat yi di am rek Yàlla dimbali nañu ñi ngi koy am. Fu bëgg a dem ci àddina bi am nañu pare pour defal ñu leen bëgg. Suñu yére noonu la ko nit ñi jënde, suñu dàll, suñu montre, suñu téléphone, lépp nag. Loolu nag nit ki dina la ko jël diaspora bi jël Tektal TV nga xam ne que Alaaji Njaay ca Allemagne day partagé affaire Tektal TV, Ibou Dieye di partagé, Wapa Soumaré di tab gars yi di ndax lan njëriñ yi nekk ci Tektal TV. Kon nag ku dugg ci TikTok bi dajeeg sëriñ bu ne nag ñu la joxe ñaan boo tëjoo yow a sëriñu TikTok yi demal. Ñun daal leen xam mooy ak sëriñ boo xam tamit ki koy laaj ab suqam lay doon, li ko arrangé rek la koy laaj, bàyyi leen xel lool de. Ñun nag fii moom da ngay toog wax lu leer, def lu leer, continuer, boo ko mënul nga wàcc deuxième division. Waaw, amuñu ci xarit, suñu xarit mooy résultat. Kon daal di nga ma assuré ne bu soobee Yàlla kenn du may kalaame ak yow de.
Déedéet, loolu moom du am.
Du am incha allah dañuy bëgg.
Loolu du am, waaw, loolu moom du am.
Ah, kon jeex na.
Ndax li ma mënut, yi nga xam ne dama koy def te mënuma ko, yooyu du ma ko def.
Waaw, doo ko def.
Li ma man rek laay def ak li ma xam ak li ma jàngal.
Yow hémorroïde da nga ne 3 fan nga koy faj.
Hémorroïde du àgg sax 3 fan.
Doo ko 3 fan.
Bu dee bu nekk ci biir nii, su ma la joxee garab bi tey, soo yeewoo bu doon dala doon téye wala mënoo woon a dem fenn wala mu lay yàqal dara, maanaam loolu moom dootoo ko gisati.
Waaw.
Benn fan boo tëddee ba yeewu dootoo ko gisati bu ma la joxee garab.
Dootoo ko gisati.
Léegi nag nga naan ko ci 3 fan yooyu mu dañ.
Mu deñ. Dégg ngeen ko kon.
Su dee dafa àndoon ak ndox siti noonu une semaine.
Ndoxum siti noonu. Kon daal taximaan yi
Ndax li ma lay jox danga koy tuur ndox ba mu dañ ba pare guddi nga koy naan.
tuur ndox ba mu deñ, guddi nga koy naan.
Garab yi ma lay jox bu dee siti, ndax boo ko dee naan bëccëg, maanaam jant bi ak tàngaay bi mën nay fekkante ci sa biir yaram bi, mooy tax picc yi di génn.
Waaw. Waaw.
Ñu bare nga lay jox garabu siti di la ko naan la bëccëg, du yoon.
Di génn. Du yoon.
Siti kenn waru koo naan bëccëg soo ci bëggee faju. Loolu maa ngi koy jox sëriñ si nga xam ne ñu ngi leen di jox garab yi te waxuñu leen ni ngi koy defaree.
Kres la xam-xam bu bees. Dégg ngeen ko kon.
Waaw.
Fii daal sëriñ si nga joxe conseil, maanaam kuy naan garabu ndoxu si.
Garabu siti moom ku la ciy faj di la ko jox bëccëg nga di ko naan, kooku parewul pour faj la siti, yaa ngi yàq sa xaalis.
Waaw. Par yaa ngi yàq sa xaalis.
Ndax jant ñun suñ fii dafa tàng, te garab yi ñuy fajee ndoxu siti dafa am tàngaay.
Dafa am tàngaay.
Noonu lay fekkee affaire yi ci sa biir yaram di ko génne, nga di ko saw ba mu set. Waaye boo ko naanee 3 fan rek guddi noonu, boo liggéeyee ak boo liggéeyee guddi nga ko war a naan.
Mais bu dee koo xam ne que moom guddi lay liggéey, bu ko neexee mun naan ko tëdd kër ga rek. Guddi nga ko war a naan. Dégg nga, guddi nga ko war a naan.
Ak loola mën a dal guddi nga ko mën a war a naan. Soo ko naanee bëccëg sax, maanaam yeneen effet yi la ciy fekkaat, loolu yi sa affaire la.
Sa affaire wér.
Waaye boo ko naanee guddi daal wér, te kenn du ko dugal ci frigo.
Kenn du ko dugal frigo.
Waaw.
Danga koy naan même mu jeex na.
Waaw, ndax boo ko dugalee ci frigo, tàngaay wan soxla woon ci sa biir yaram pour mu dugg, génnee la muy génnee, frigo bi seddaay bi baaxul, kon fajooto.
Baaxul.
Te yooyu yëpp gars yi duñ ko bàyyi xel.
Barke Rasul. Gars yi duñ ko bàyyi yu sew yëpp de ko wax yi ma tax ah ta du yàqu.
Te du yàqu, te du yàqu. Boo ko bu ma ko soloon nii ci biteel teg ko, su ma ko dencoon 6 mois ci biteel bi, boo ko ubbee, su ma ne laa naanal nga naan, doo ci yëg benn xet, te du wex.
Mais dégg naa yéen tamit dañ leen di tagg ci xam ngeen garab, man ngeen garab, seen garab baax na. Mais dégg naa du doon xam maîtriser dosage nag mooy seen problème dosage.
Waaw, loolu xam nga ñi tax gars yi di ko wax lu bari mooy ñi jàngiwut.
Waaw. Ñi jàngiwut
Waaw, loolu ñun ñi jàng kenn duñu ko wax, kenn ñëwut a jàkkaarloo naa ma xamoo dosage.
kenn du leen ko.
Ndax tey boo ñëwoon toog ma war laa jox garab, kee ñëw toog ma war koo jox garab, ku ci ne xam naa mën naa laa jox benn garab bi te doo leen bokk noo leen koy naane.
Te du leen bokk
Ndax damay xam yow li nga attan ak xam moom li mu attan.
Léegi-léegi tubaab bi dañ naan garab bi ku am âge sàngam moo koy jël, natt la rek.
Loolu rek dosage la, natt la rek, dosage natt la rek, natt la rek.
Yow di nga laaj ñaata at nga am ak yooyu doo ko laajante.
Nit ki boo xoolee rek, bu dee garab wolof yi, nit ki boo xoolee physiquement rek da ngay xam li mu war a jël. Ndax yow mën nga am at yu bari, waaye sa doole dafa néew, maanaam sa yaram amul kàttan. Wala feebar nga yow bi ngay ñëw, feebar nga ba sa kàttan wàññeeku, wala jox nañ la ay garab nga naan ba sa kàttan wàññeeku, kooku boo koy jox garab tuuti tuuti nga koy jox.
Nit tuuti tuuti. Say garab dafa weex wala dafa neex?
Du weex, man du ma joxe garab bu weex.
Du weex.
Garab bu weex jabet laa ciy jox, te jabet du ma ko jaay.
Jabet doo ko jaay, danga koy may.
Su dee mag nii bu ñëwee dama koy may.
Ah
Te boo ko jëlee 10 fan, demal nga defi suba, boo àggee doo gis dara.
doo gis dara.
Dama la koy may, te boo defee 10 fan, boo demee ci la doon seetoon ne la am nga suukar, bu la xoolaat dana la wax yóbbu ma ki la jox lii.
Kon yow ñi nga xam ne que dañ naan mosuñu gis ancien diabétique, yow ku ñëw nga woon ko.
Lan déggoo ma la, dama koy faj ba pare du ma ko jaay kay, loolu kay du ma ci sori, lu ma du jaay kay du ma ci wax ba mar.
Ba mu waaw. Ah, jeex na. Ah, dégg ngeen ko. Kon daal léegi diabète nee na da koy lijjanti bu baax. Léegi da ngay seen ñuy tuur ndox lu bari ba dañ naan dan est-ce que diabète tuur ndox bu bari diabète la wala lan?
Infection da koy def, prostate da koy def.
Infection. Prostate da koy defar.
Waaw, bu dee prostate dañ lay jox garab.
Garab da nga ko koy may.
Garab boobu it dama la koy may. Su dee ndax ay mag lay dal moom daanaka. Garab bi dama la koy may.
Ah, prostate ñu jàpp ne lu boo du mënul dal xale.
Noonu du dal xale. Prostate koo gis mun wax ne day dal xale rek amul xam-xam.
Amul xam.
Ndax xamal lu tax? Mooy dafa am lu nuroog prostate luy dal xale. Fekk li ko teg mooy garis gu bari rek moom mooy teg, moom mooy tegu ci kaw ci kaw ci sidit bi.
Graisse gu bari.
Te loolu di reer guddi comme lu mel ne hamburger nga di ko lekk, jël ndox bu sedd teg ko ci wetam di naan di lekk di naan di jàllale noonu di lekk.
Waaw.
Bu paree mook saw bi ñooy ànd ñooy ànd.
Yaa ngi wax ak gaa yi jàkkaarloo man de noonu. Ah ah.
Léegi da ngay xëy war a saw, li ngay saw nga gis sa saw mi dagg bi jaan bi jaan nga ne da ngaa prostate fekk prostate, wala nga ne da ngaa infection fekk yooyu dollu.
Waaw. Bii jàll.
Booba bu dee loolu la, loolu duñ jaay garab bi, dañuy wax nit ki nii ni mu koy faje.
Waaw. Ñu ngi koy faje.
Su ko dalee day jël ndox bu tàng bu xëyee lay naan ak buy tëdd.
Waaw. Buy tëdd.
Waaw, day tàngal ndox ba mu tàng kër du ci def dara, mu naan ko noonu buy tëdd. Su yeewaatee ndox bu tàng lay naan. Su ko defee tey ak suba, su xëyee buy saw mën na taxaw ci buntu duus bi di saw.
Di saw.
Waaw,
Waaw, lu tax nga ne man taxaw ci buntu di saw?
maanaam saw bi day sànni day dem.
Saw da koy yomb ko.
Xam nga saw moo daan taxaw muy ci tiim affaire bi muy tooyal foofu ba kenn du fa dem.
Waaw, jeex na. Waaw.
Nga ñëw taxaw ci buntu duus bi kay di saw.
Jeex na kon. Dégg ngeen ko. Kon mu ne ku bëgg a saw yi lu bari mën ngay jël ndox bu tàng tuur ndox lu bari daal. Am na ñoo xam tamit jàngale la quoi, boo ne tuur ndox tam ñu jël ndox ba di tuur. Dañ ne la bu ngay saw lu bari nga tàngal ndox muy mujj booy tëdd, nga tàngal ndox muy mujj booy muy njëkk booy yeewu naan ko lu tolloo kaas ndox rek.
Waaw waaw, da nga koy tàngal ba nga mën koo naan rek, moom yëg ne mën naa jàll comme ni ngay naanee café gu tàng.
Waaw.
Xam nga café gu tàng mën nga koo naan comme noonu nga koy naane.
Waaw.
Waaw, bu dee prostate bet moom garab lan lay jox rek mu wér.
Léegi nag ñu ñëw ci
Loolu paa yi lay dal, mag ñi lay dal.
paa yi lay dal.
Waaye bu yeggee ci nga bàyyi ko fajoo ko fajoo ko ba mu yegg ci opéré, loolu man duma ko faj. Boo ñëwee duma la jox garab, du ma ci jël benn risque côté boobu.
Doo ko fekk. Doo jël benn risque. Léegi càngat yu saf sap yi nag nga xam ne que nag da nga ne càngati 3 jours yeeg yu mel noonu, wutum xaalis ak liggéey ak xëy ak ku am ku bëgg kayit bitim réew, yow noo koy defee?
Boobu moom sunguf dafa am sunguf yu lay jox, dafa am sunguf yoo xam ubbeeku lay def, bayre ak kaaraange.
Waaw. Waaw.
Nit ki bu ubbeekoo rek jeex na, bu ubbeekoo rek jeex na.
Ku ubbeeku bu ubbeekoo rek jeex
Après nga wutal ko bayre ak kaaraange, ndax mën naa ubbeeku woo ay xaritam yépp ne leen am naa liggéey, waa ji sang na ma am naa liggéey, nga xëy dem rek ñu dàq la, wala nga dem rek nit ñi gis la sax neexoo leen.
na. Am naa liggéey. Ah, ñu dem ñu dàq ko. Ne xoole
Ubbeeku nga waaye amoo kaaraange.
amu kaaraange, kii am na kaaraange mais ubbeekuwul.
Ñu bari da leen dal. Waaw, te tey jii tey mën nga maa wax benn affaire na ma damaa bëgg place, place nangam laa bëgg a jëm, ma ne la waaw, ma defal la garab yi yónnee la ko nga sangoo ko balaa mat 15 jours.
Waaw.
Maanaam la nga doon wax ci place bi sax du maanaam amul place kese, maanaam yeneen ak ay yeneen surprise da cee nekkaat.
Dootu la soxal ba. Da ciy teg barke rasul. Léegi joueur buy football nag bëgg a dem ci club bi mag yi nag, bëgg nga ngemb ko wala da nga koy samp ci béjjën bi,
Waaw, loolu moom dama ci am secret bu baax.
da nga ci am secret.
Waaw, loolu moom
Ah, kon joueur yi toog ban ak yi bëgg club bu maax.
dama ci am secret bu baax sax.
De engagement bi diisul, dama am secret rek nga wax de.
Loolu moom waaw dama cee am, maanaam soo ñëwee yow nee ma équipe bi laa nekk, nangam kii laa fa soxla rek, point laa fa soxla rek,
Secret. Waaw. Waaw. Déet, am ñoo xam ne sax équipe bi nekk problème dañu nekkagul ci équipe dem ay dañu bëgg a dem Real.
damaa bëgg a bind wala damaa bëgg a dem ci équipe. Waaw, mooy kayit yi rek, mooy li nga waxoon ci kayit boobu moom boobu la.
Kayit yi. Waaw.
Waaye nga ne damaa nekk ci équipe, damaa bëgg a dugal wala damaa bëgg a siiw, wala ña fa nekk ay noir la dan maa siis, bu dee ñoo xam dañ laa siis ñu lay teg ban wala ñu lay liggéey, ma dàq ñëpp yow teg la.
Waaw. Waaw. Ah, barke da ngay dàq ñëpp.
Billaahi wallaahi taala, ñëpp ma génnee ñëpp ci équipe bi, yow ñëw teg la.
Ah, ah, dégg ngeen ko sëñ Fallou ñaan li mu wax de.
Waaw, boobu moom dama ci am secret.
Ay ma ngay dem titulaire. Comme par exemple Bamba Dieng nekk ca Marseille di dem titulaire, Pape Matar Sarr fa mu nekk bu dee day dem Tottenham mu dem titulaire, entraîneur bi di la bañ a dugg.
Wala entraîneur bi di la siis. Waaw, loolu kay moom sama waa ji nekk Guinée foofu laa ko jàng, kooku moom lu ne yóbbul naa ko nit sax mu yëkkati 1 million jox
Ah, waaw. La ilaha illallah.
kooku.
Kon mën a déggee maanaam tamit Sadio Mané bu demoon Bayern bëgg a yónni dirigeant Bayern ne mën na nekk di mu dem Bayern di leen yónni.
Loolu moom dama koo xam. Bëgg a dem di leen yónni mooy
Comme par exemple mu dem Bayern nga xam ne que nag li ko Liverpool doon jekk-jekk club naa ko kaay Salah nii yooyu du ko ci fekk. Day ñëw rek joueur yi comme bu laajee capitaine bi sax ñu jox ko ko mën na nekk.
ah loolu dañ ciy waxtaan ba pare rek. En tout cas daal li nga bëgg laa wax man, li nga bëgg nga xam ne gàllankoor yii moo la ko teg ba mënoo caa àgg, soo ñëwee wax ma man ma yóbbu la ci diggante boobu.
Li nga bëgg ca football. Waaw. Waaw. Tëj kaa mën nga ko.
Tëj kaa mooy la?
Tëj camp ba bal du fa dugg.
Tëj kaa ba bal du fa dugg.
Waaw.
Waaw, moo tëj ab siwo laa yema.
Ah, tëju si wo barke Rasul Edouard Mendy.
Tëj kaa ak tëj soo. Mas naa ci am boo xam ne ma bi ma koy jàng, bin ma ci njëkk a jox ma di ko testé, benn booy laa ko jox.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mën na maa bañ a tudd turam sax, asalem la ne.
Waaw.
Booy bi ndakee wër na affaire bi di ko luyee ba nawetaan bi jeex.
Booy Yàlla nag.
Billaahi wala di ko luyee, di ko luyee ba nawetaan bi jeex. Benn góor pëla ma ko joxoon bu mag am 105 at, góor gi mi ngi dund ba léegi.
Kon mën a déggee maanaam Edouard Mendy bu ñëwoon ne championnat Angleterre saison bii bu ubbee buggul encaissé lu weesu 10 bii, 10 bii mooy asakay li.
Non, camp yi rek moom kay na def ci camp yi rek, amul duma encaissé, maanaam defal ci camp yi daal. Moom daal boo defee ci camp yi biddu dugg.
Mais tubaab bu ñu ko gisee muy wees ñu indi ko problème de.
Ah, waaye ci camp yi nga koy def. Moom kay da ngay def moom.
Loolu lu mu dem nu muy toll?
Lu muy toll lu ndaw la rek.
Ah, mën na nekk ci kaay te du feeñ.
Waaw waaw.
Ah, say caméra tubaab yi moom sa ay loolu def ci kaay nu muy toll laax de, toll na ne bul.
Ci camp yi nga koy def rek. Waaw, toll na ne paftan.
Paftan.
Waaw.
Non, kon jox jëflante nawetaan.
Balu paftan.
Ah,
Maam doomu paftan ni muy mel noonu lay toll.
waaw. Mais amul nen nu mu ko mën a rafetal boole ko sarbet bi di fomp waale teg ci kaay noonu.
Ah, loolu affaire am la. Man daal li ma koy jox ma jox ko mooy sama yoon. Loolu affaire am la.
Say laxas na ci jaan nag. Mendy dégg nga li mu wax kon Edouard Mendy ak Seny Dieng ak Gomis, kon góolu Sénégal ak keneen ki jaata la yëpp daal leen daal mën a tëj, mais kon kaay Sénégal moom mënoo ko def distance nag, tëj fi nga nekk, tëj kaay fi nga nekk.
Waaw, boobu moom comme tëj kaay fi ma ne non, bu dee boobu moom wax dëgg Yàlla
Waaw. Penalty nga koy dóor mu jàpp ci force mën na nekk, wala boo tëjee kaay sax penalty du dugg.
muy jàpp boobu loolu moom xaw ma ko. Xam nga yooyu daa am yoo xam man dan ma ko jàngal rek ma kii ko xam ne lii mën naa ko.
Danga ko jàng mën na ko
Dafa am yoo xam si bu ma mënuma cee dugg ndax xaw ma ko. Boo ma laajee loo xam maîtrise ma ko du ma ci mën a tontu ndax xaw ma ko te du ma fen.
xamoo ko doo ci mën a tontu. Jeex na kon doo fen. Mais kayit bitim réew daal moom ku ci dugg da koy am moom bu soobee ak ubbeeku
Loolu moom amul ak ubbeeku ak nga nekk fa maanaam am jafe-jafe wala am na ñu bari dañ fay takk ay soxna. Am naa ci client jékki-jékki bëgg laa génnee sa kër wala di la cokkaas.
dën waaw waaw waaw
Loolu moom boo ma ko waxee man noo bala ndaw si far force laay def li may def mu toog, lu mu am dina la ko jox, lu mu xam dina la ko wax. Waaye bu dee dala bëggoon a toroxal moom nga defal ko teraanga mu bëgg laa toroxal, man ma toroxal ko moom.
nga toroxal ko.
Waaw.
Mais man dama am benn waay buy football ay at, war naa dem ci lu ma 10 000 sëriñ. Waa ji da doon football, entraîneur Manchester bi sax moo ko yoroon, Solskjaer. War naa fekkante ñoom alaan sax foofu xam naa de boo moytuwul. Mais waa ji dafa amoon benn gel bu mu nekkaloon, gel bi xëy mu bàyyi ko rek, gel bi tuumaal ko viol, ñu def ko mu dem procès gagné, génn réew ma benn yoon. Ndekete defaat nañ recours ci ginnaaw ba indil koy problème, ñu def ko mandat d'arrêt international. Mi ngi Arabie Saoudite ay at di dundal boppam, di kër boppam, jógewu fa.
Ci biir kaso bi.
Maanaam ci kaso ba waaw, amul am na liberté daal, mi ngi WhatsApp, mi ngi commentaire match, mi ngi ci, mais gisul njabootam. Te tamit footballeur la boo xam heure bi war na ko fekk ay ñoom Real ak yu mel noonu. Kooku tey bu ñëwoon jëflanteeg yow mën nga fexe mu génn ko fa.
Ko kay amul lu may jëflanteel, maanaam daa am lu ma lay jox yow nga jox ko ko mu fexe di ko sangoo.
Waaw, di ko sango.
Waaw.
Ah, bu ko sangoo
Su fekkee moom xam na ñi ko téye foofu seeni tur wala xam na ñi ko téye moom xam na, bu dee xam na leen laa wax, loolu laa wax ma ne moom bu dee xam na leen, bu ko neexee sax moom bu ma jox tur, man sunguf laa koy jox mu sangu Seex di wax li muy wax.
waaw, moom kay boo bëggee mën naa la woon ñu ko téye ñëpp nii kay. Man kay tubaab beeg yëpp. Waaw waaw. Ah, mu sangu di wax li muy wax.
Maanaam balaa mat 3 jours muy gis résultat yi di ñëw. Waaw, maanaam ñooñu moom dana ñàkk jàmm ba dootuñu ko mën a téye.
Ah bon, ah xeex la.
Waaw, loolu xeex la, da ngay xeex, ah dan la téye kay da ngay xeex
Ah déedéet, ndaw sax fi mu nekk nii ma nga Norvège de.
ak fu mu mën a ne rek. Loolu kay bu ñëwee ñu liggéey ci loolu kay amul jafe-jafe.
Ah kon daal dégg ngeen li mu wax boo ba xoolal ndaw saa ngi nii de, ndaw si mooy borom kanam gi tubaab bi gis nga ko, moo ko indil problème. Kii nii mooy avocat bi.
Léegi nag ki ko indil problème kooku la ñuy teg problème moom.
Waaw, moom nga leen teg problème.
Waaw, bu ñàkkee problème rek kële am jàmm.
Jeex na kon. Sama waa ji, sama footballeur William, gërëm naa la, dégg nga li mu wax. Kon côté boobu nee na mën na ci dara, dina ci jóglu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ok, bu la neexee bu mu joxe xaalis bu mu doxee dara, yow yaay nekk garantie bi.
Bu ah bon, moom ma nekk garanti.
Boo mënee nekk sama garantie ak moom. Waaw,
Ñaata fan mu commencé dox soxlaam
maam 15 jours kay moom dina la woo, maam dina gis résultat ci li ñuy def.
dina ma woo.
15 jours kay ma pare ci ma
Ah man lii neex na kon.
lii kay maa la ko wax.
Ah ilaha illallah. Kon nag kontaan naa ci kii bu baax a baax a baax. Sëñ Fallou Niane, liggéey jigéen Effenberg yi ci dëkk bi nag, jigéen ñi nga xam ne âge bi sore na, ñu bëgg borom kër mu tëleen, ñooñu mën nga leen ñu fexe sëy mu gaaw.
Waaw, dafa am ñoo xam ne si li leen koy teg rab la, am ñoo xam si dañoo ñàkk bayre.
Rab la, ñoo ñàkk bayre rek. Am ñoo xam ne dañoo ñaaw wala am ñaaw garaawul.
Waaw, am na ñoo xam nga ñaaw garaawul, am na ñu fi yor xaalis bu dul jeex seen jabar yi rafetuñ.
Loolu moom du ci dara.
Jikko bu baax am solo quoi.
Waaw, jikko bi mu am solo. Ñenn ñi nag ñu defar seen jikko. Xam nga nit it mën na laa bëgg yendoog yow bañ la.
Bañ la.
Waaw, ndax jikko. Waaw, waaye bu dee wàllu rab, ab galañ dong laa lay jox man.
Waaw.
Du ma la jox sangat, du ma la jox dara.
Ab galañ.
Galañ bu daa am fu muy jóge.
Dafa am fu muy jógee.
Waaw, maa koy wuti, du ma ko yónnee sax, ndax dama ko daan yónnee di ci am ay problème.
Yaa koy wuti.
Ndax di ko jox ni galañ bi da koy takk ci ndiggam rek.
Mais galañ bi nu mu koy def?
Saa yi demee ba gis li mu bëgg, bu ko neexee tekk, bu ko neexee bàyyi ko, ndax mën na dem ëllëg ba rab yi ko teewoon na am jëkkër teew ko am doom. Su boobaa bu doon galañ baa ngee moom da koy takkaat bu sëy di am doom.
Da koy takkaat.
Maanaam rab bi danaan maanaam
Mais xam nga jigéen mu takk ay xeetu téere comme rafetul. Ma galañ mën na ko amul nu mu ko rafetal, jël benn seen dugal ko ci biir mu rafet wala
non, galañ la. Déet, dafa feebar, waaw, bu ko neexee moo xool fu mu ko dugal, waaye dana ko takk moom, dana ko takk, dana nekk ak moom.
dana ko takk waa jëm. Ñaata fan moom jëkkër?
Non, bu dee boobu nag mënumaa xam ne, waaye daa en tout cas moom bu ko takkee moom ci boppam day commencé di ubbeeku, day commencé nit ñi di ko wut si.
Di ubbeeku mu tànn ci li mu bëgg. Jeex na.
Moom day loolu moom amul ma dem te ñëwaat.
Kon Effenberg yi ci dëkk bi ah. Effenberg benn joueur bu doon football Allemagne la. Joueur jigéen ñi nekk mag te amaguñ borom kër ñooñu laay woowee Effenberg. Léegi bu dem bàyyi naa Götze, Götze doxul, léegi Ansu Fati laay jël. Jigéen bu nekk xale moom mooy Ansu Fati ah. Sëñ Fallou Niane, léegi tamit ñu ñëw ci wàllum tukki, ku bëgg a tukki yomb na. La indi passeport yow na mën nga ko.
Ku bëgg loolu moom mën naa ko. Waaw, loolu moom boo yorul xaalis sax ñëwal.
Boo yorul xaalis
Loolu moom ki yorul xaalis sax na ñëw.
na ñëw. Ba du la war nag moo xam.
Moo xam bu ma waree ñu yor nañ, jàngal nañ ñu lu ñu jàngal lu bon rek, jàngal nañ ñu lu baax.
Ah
Waaw, jàngu ne ñëwuñu rek toog di wax de.
ah ku la war ba da ngay fayantoo.
Waaw, bu dee nit ñi feebar feebar ba sonn, mu leer ma ne kii amut lu ma faje.
Waaw waaw
Waxuma nag ku ñëw naan ma dama laa wóoloo gut ak dama laa nangam, man boo ba ma ko xee sax du ma jox.
lu mu la
Waaye boo ñëwee ñaan ma ci njekk, ma xam ne yow mi yoroo, ma defal la nga dem.
nga dem ba jóg
Waaw, xam naa daal bala ngaa defaat dara moom ci sa alal di nga ñëw fay moom, loolu daal xam naa ko.
di nga ñëw fay. Waaw, bu ko deful nag lu ko ci fekk di nga ñëw fay.
Non, danga may fay, da ngay ñëw fay ma sax, man xam naa loolu.
Bu dëgëree bopp nag bañ a ñëw fay la.
Bu dëgëree bopp mooy lan? Bu dëgëree bopp lu mu mënoon a def ma yàqaat ko.
Waaw.
Waaw, lu mu mënoon def rek, ndax bi muy ñëw fi mu toog dong am na lu fa nekk, maanaam bi mu ñëw rek apprenti rek mi ngi fi, maanaam moom ci boppam mi ngi fi, dematul.
Jeex na, jeex na kon.
Waaye bu dee feebar, nit mën na feebar feebar bu metti ñëw, ay mbokkam jaaxle, ñëpp jaaxle, du ma la laaj xaalis fii ak fajuma la ba nga sa xel ñëw, ba ma lay laaj nga xam di ma mën a wax normal, ci laa lay doog a laaj xaalis.
Waaw. Loolu sa xel. Ma feebar bu metti.
Bu dee ko feebar feebar bu metti nag laa wax.
Kuy sawlal nag, xale buy sawlal teew ko bàyyi, mën nga ci dara.
Ci saw lal, waaw, bu amee 40 at du ma ko faj.
Boo amee 40 at, 40 at moom ko am xanaa waratu doon xale sax.
Waaw, bu matee 40 at rek du ma ko faj, ndax boo ko kooku bu ma ko fajee day amaat leneen lu ma indilaat, maanaam sama njaboot bu demoon bu ma fajoon kooku su demee ba am 40 at ñoom dañuy commencé di saw, du ma ko faj.
Doo ko faj. Dina ko
Lépp lu may yàqal ci sama njaboot wala di laal du ma ko laal.
doo ko def. Léegi biir buy metti nag mën nga ci dara, garab la ko la tàpp
Waaw, yooyu moom garab la lay jox rek. Muy metti ak taab, taab moom dañ koy faj ci maanaam bis heure bi, balaa heure bee dellusiwaat day dañ.
mu deñ.
Ak taab bu nu mu mën a mettee metti di dama koy dindi, taab bi dama koy reesal wala mu bën.
Nag nu bopp buy metti,
Bopp buy mettee noonu ak nu mu mën a amee moom it, nu mu mën a ñëwee ci yow.
tànk yu metti ba borom toog ci puus puus nag loo ci mën.
Boobu karité laa, dafa am loo xam ne si karité laa la koy booleel nga di ko diw. Demal États-Unis, demal fu ne nga faju ji ci Europe ba ñëw nga ne say tànk day metti, soo ñëwee dama lay jox pommade bi ngay diw rek, 3 fan nga jóg di dox sa yoon.
Waaw. Di dox bu ko neexee mën a daw.
Waaw, waxuma nag koo xam si dafa paralysé wala ku maam ku tànkam di metti, tànk yi metti maam yax bi wala neer bi.
Comprendre tànk muy metti moo xam muy mag ak yëpp. Waaw. Neer bëñ nag mën nga yem nga ko
Waaw, bëñ mën naa ko trop.
trop.
Waaw, ndax fi ma newoon doon liggéey rek daanaka maa ko fa doon faj, maa yoroon côté yooyu ci wàllum garab bi, kon war naa ko mën, ndax fi ma doon liggéey mën nañ ko trop. Cheikh Bara kenn dàq ko bëñ, waaye man duma ko faj,
Man nga ko trop. Cheikh Bara Ndiaye mas doo ko faj. Waaw, doo ko faj.
xam naa li tax duma ko faj.
Nga xam lu tax, lu tax dafa am conséquence.
Waaw, waaw, maanaam ñi la jege chaque jour seeni bëñ day métti, duñ am jàmm.
Dégg ngeen ko kon wàllum bëñ, bët nag yaboo ko, bët moom sa yoon nekk ci.
Bët duma ko faj.
Léegi politicien bu bëgg a falu nag, bëgg a doon député wala ku bëgg a doon ministre wala koo xam remaniement am na mu tiit xeet boobu nag mën nga ko def.
Waaw, moom day wax bu dee nit, bu dee yu demee noonu day ñëw wax li mu bëgg, mun waxtaanee ba déggoo, ma wax ko li ma koy wax, defal ko li ma koy defal.
Waaw. Nga wax li nga koy wax.
Waaw, am na ci yoo xam ne parfum laa lay jënduloo, am na yoo xam si mën naa laa génneloo ay sarax, man te lépp da ngay toog di ko gisal sa bopp, amul dara lu ma lay laaj di dem di ko defiwaat ci àll bi, lépp yaa koy génneelaat, dañuy taxaw nga génnelaat ko sa bopp bu dee ay sarax la.
Pardon. Ay sarax di ko defaat ci mu génn. Nga kaaraange tamit da nga koy defar bu boobu wóor doo teg so.
Waaw, kaaraange waaw dañ koy def ba yooyu moom comme yi ñuy defaree ubbeeku yi ak bayre bi, dafa amaat beneen sunguf boo xam si kaaraange rek la, Waaye man damay préféré nit ki jël yëpp.
Léegi concours nag. Jël yëpp moo gën a wóor.
Ndax boo jëlee kaaraange rek da ngay tëju.
Da ngay tëj.
Soo jëlee ubbeeku rek Waaye da nga war a jël yëpp nga sangoo ko.
Du am kaaraange.
Maanaam te garab yi boo ko sangoo, sunguf moom ku la ko jox, soo ko sangoo balaa mat 3 jours te gisoo dara nga mel na nga meloon, xamal ne bu dee da nga joxe woon xaalis yàq nga sax.
Waaw. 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 Yàq nga sa xaalis. Jeex na. Wàllum concours nag, bac, BFM ak concours gendarme, ENAM, xeetu concours daal ak xëccoo loo xam ne que ay 1000 personnes la ñu ci Xeex la.
Wàllu xëccoo loolu lépp xeex la. Loolu lépp xeex la. Ndax ñiy ñëw ku nekk da ngay xeex.
Te da nga mën xeex.
Te ku ci ne ni nga ñëwee rek noonu ngay amee.
Noonu ngay amee.
Waaw, te bu dee xeex moom dama ko mën. Xeex moom dama ko mën moom.
Da nga ko Ah, ab attekat du la jege.
Waaw. Xëccoo moom dama ko mën.
Barke Rasulullah.
Xëccoo moom dama ko jàng, dama ko xam, dama ko mën.
Kon daal ku bëgg BFM ak bac ak yëpp mu ñëw.
Waaw.
Ak concours gendarme, ENAM.
Concours rek, concours xëccoo rek.
Xëccoo rek.
Loolu yëpp xëccoo la.
Xëccoo.
Spécial dama lay jox garab boo xam xëccoo la, loolu pour lool rek la.
Pour loolu la.
Waaw.
Jeex na. Kon kuy xëccoo lu mag, kuy xëccoo doon bokk ci député yi yëpp daal, député yi ku nekk fu sori nag liste ba bëgg a kii, wala koo xam daal turam fa mu nekk sori na mu bëgg a bokk mën ne.
Koo xam ne si waaw xëccoo la rek.
Comme tur bu Ah, xëccoo la.
Yëpp xeetu xëccoo la.
Ci xeetu xëccoo la rek.
Yooyu yëpp xeetu xëccoo ba ci président.
Président.
Maanaam ku doon xëccoo nii fi ne wàllu nguur.
Wàllu nguur.
Wala président nii nga xam nga loolu dafa xaw a kii sax. Xam-xam boobu dafa xaw a kii, bàyyi garaawul.
Dafa xaw a Dafa xaw a Léegi kaso nag ku ci bëgg a mucc?
Baal ma Kaso dama koy def, waaye nag dina tollu guddi yoo xam mën nga ñëw du ma la ko defal.
Ah, da am àll la.
Mën na am ay temps daal, da am ay maanaam ci weer bi. Am na ay heures yooyu, ay temps yooyu ñëw. Mën naa la ko defal. Am temps boo xam boo ñëwoon bu ma la ci ñaanee, boo ma joxoon million bu ma la ko ci ñaanee doo ci gis dara.
Doo ci gis dara.
Am temps boo xam boo indi woon dërëm sax bu ma la ci ñaanalee nga gis ko. Waaye temps la.
Nga gis ko. Par temps la daal.
Problème mu temps la.
Problème mu temps la. Dégg ngeen ko bu baax a baax, sëñ Fallou Niane li mu wax ci mbir yi. Ku bëgg liggéey nag?
Ku bëgg?
Ku bëgg liggéey.
Waaw, liggéey moom ba léegi kii la, bëgg-bëgg la, moo ubbeeku bay rek kaaraange, da ngay sangu.
Sango de.
Kooku da ngay sangu rek.
Ne kun liggéey nag ba mu na yàcc nga bëgg ko dindi liggéey.
Kun liggéey Kooku moom bu ñëwee benn suur laa koy te ki la liggéey day am problème.
Ah.
Soo bëggee yow yaay xool nu la neex kay.
Bu dee kii liggéey dafa dee ba pare nu mu demee?
Bu dee dafa dee ma dindi liggéey bi rek.
Dafa fekk Nga dindi liggéey bi rek.
Moom mu des ak Yàlla. Waaye xam nga àdduna moom fi ne comme fi la nekk, na nekk ci àdduna rek.
Mu des
Di jëflante ba keroog
Xeetu wujje yi nag nga xam ne ko kuy wujje maanaam te ba dana gis ne jigéen ñi sëy ñi doon nitu jàmm ni du ñooy am problème, ñi doon nitu ay duñ am problème. Léegi nitu jàmm yooyu noonu kun ci jekku ba nar a yàq sëyam wala indil ko fay problème, mën nga koo indil problème jàmm boo xam dootul am problème.
Waaw, bu dee wàllum sëy ci côté boobu.
Waaw.
Maanaam ki ma jàngal, ki nga xam daf ma jàngal xam-xam.
Waaw.
Maa xam lu ci ne daa am fu ma ko cubbe. Maanaam loolu dafa am lu ma lay jox. Bu dee borom kër gi la. Bu ñëwee daa am lu ma lay jox nga togg nga def ko ci li waa kër gi di lekk.
Waaw. Li waa kër gi di lekk.
Ñëpp am jàmm.
Ñëpp am jàmm.
Moo gën di yàq, ndax boo xasee ba yàq benn foofu rek da nga yàq lu bari. Te famille dafa garaaw, loo ci yàq rek da ngay continuer di yàq.
Di yàq rek.
Waaw, te sëy la.
Sëy la.
Waaw, sëyee leen fa boole, sëyee leen fa dajale. Te buñ leen dee ay metti dafa am, bu yàggee nit ñi dootuñu takkati sax ñaari jabar ba ñett. Benn jabar ci la ñuy am, te loolu lépp ci yow lay jóge waat.
Ci yow lay jóge.
Moo tax loolu dañ ma ko aaye.
Dana ko aaye. Mais jigéen bañ wujj nag mën nga ko def?
Jigéen bu bañ wujj mooy waaw, boo ñëwee fay ba defal.
Mu fay la.
Waaw, kenn du ñëw kay.
Ah,
kenn du ñëw, kenn du ñëw. Bu dee góor muy jigéen. Nopp moom bu dee góor muy jigéen.
Nopp wa nopp moom jekk Ñaata fan?
mooy nopp. Waaw, mooy nopp Yëpp xeetu nopp la rek. Ndax maam dama lay defal loo xam si nit ki li nga wax rek lay def.
Góor gu xamoon Rihanna wala Beyoncé miinu ko bu baax bëgg koo takk ne la noobal ma ko.
Waaw, boo ñëwee du ma la ko defal.
Doo ko defal.
Danga may wax li nga xam ne sama xam nga lépp xel la.
Xel la.
Li ma la wax mën naa nekk. Damay xam ne lii mën naa nekk.
Ne xam naa
li ngay wax ne li sama xel nangu du ma ko jéem mukk, ndax damay xam ne mënuma ko.
Mënoo ko. Jaara kon. Jaara kon képp koo xam ne que góor bi nga yor mi ngi léewtoo taw a takk rek yëpp bu ñëwee dina ci gis lu kawe njort bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëñ Fallou Niane dégg ngeen ko kon. Léegi sëñ Fallou Niane, léegi côté bi ni ñëw waxtu bi balaa mu nuy dab, lan nga gis ne bëgg nga ñu dugg ci, parce que dugg nañ ci am doom moo fi des, ñaar ñu sëy te am doom ak cat.
Waaw, am doom xam nga yi koy waral daa bari. Mën na nekk ci nit ki ku jigéen ki.
Waaw.
Garisam mën na bari ci biiram. Du am doom.
Du am doom.
Waaw. Mën na nekk ci góor ki garisam su bare kii siteem bu baree ci yaramam tàngaay woowu. Mën na tax maanaam ay góor ak jigéen daal fu ñu dee sëyee ba pare tëdd. Suñ sëyee ba pare fi ñu tëdd noonu di am ndox bi di génnaat.
Waaw.
Noonu nan xam ne guddi yooyu ñuy gis ndox boobu moom duñ am doom. Mënta ne.
Mënul nekk.
Waaw, ndax am na lan mooy lakk mandiw bi ba tax muy génnaat. Bu dee ku jigéen ki am na garis bu bari bu fatt ci moom ba tax du dara du duggaat.
Gis nañ ci àddina nag ndigg luy metti moom ku koy faj moom boo ko xamoon 10 at moom lay faj ba léegi. Ndigg moom jekk nga ko carrément wala?
Ndigg buy metti waaw, dama am sama nijaay boo xam si maanaam day def loolu moom dërëm.
Dërëm.
Dafa am xaalis nag.
Dafa am xaalis.
Liggéeywut loolu. Waaye boo ñëwee dërëm nga koy jox.
Dërëm nga koy jox.
Dërëm nga koy jox mu jox la parce que boo ko da ngay takk rek mu set.
Da ngay takk mu set.
Bala ngaa yegg sa kër mu set. Waaye boo xeebee, soo xeebee sax naan ko xeeb naa ko, danaa la demal.
Demal.
Yow kay yaay pare yëkkati li nga koy jox jox. Du kenn du ko waxaale.
Mais ku xir nag jox ko 10 000 nag.
Waaw, loolu yaa ko jox. Waaye bul waxaale, bul xeeb.
Yaa ko jox. Bul
Boo xeebee rek mu nangu fas bi. Léegi nag te yooyu man dina ma ko jox. Ma teg ko pour ñi nga xam ne ñoom digg du ma ci fayee comme ni mu koy defee laa koy def.
dina la ko jox.
Ndax moom mag la.
Xeetu ibaadu yi nga xam ne que ay takk ay ndigg ay fas ak yëpp tam ñu critiqué ko par am problème mu ndigg nag. Xeetu ibaadu yi nga xam ne dañuy takk.
Ah, ibaadu yi dañuy sangu, dañuy sangu, dañuy takk. Ndax ku feebar di nga dem, di nga génn faju ji.
Ok.
Coolee fi nekk rek. Ndax garab yi Yàllaa ñu booleeg ñoom.
Coole fi nekk rek.
Def waa def suñ xel yi ne xam nga nekkuñu di faje ay posen wala ay la.
Afrique la nekk. Ah.
Li tax ñu jóg di dem ci garab yi di faju rek am na lu fa nekk.
Am na lu fa nekk. Jeex na.
Comme ni jëlee lekk yi garab yi mën a lekk ñi ngi koy lekk.
Ñu ngi koy lekk.
Garab yi mënta lekk duñ ko lekk. Noonu la amee nag yow mi feebar dafee Yàlla dafee def loo xam si boo jugee daa am ci loo war a dem faju ji.
Ñu ngi ko lekk. Jeex na. Jeex na sëñ Fallou ñaan kon dégg ngeen ko borom ndigg luy metti nee na boo ñëwee di nga ci am lu kaw njort.
Faj moom lu mu mën a doon, faj moom ci wàllu yaram moom wax dëgg Yàlla.
Faj wàllum yaram mu gisoo lu la ci të.
Waaw, faj moom ci wàllu yaram moom li ma ci tëb bëriwul. Côté boobu moom lu ma ci xool ba ne mën naa ko.
Am ponkal mu bëgg a jeex nag mën nga ci dara.
Ponkal moom
Bëgg a jeex.
loolu waa kay dama ko fàtte. Loolu moom am na ci boutique bi.
Am na butuk
Loolu moom ba ma ko dalee di jaay kenn xamul kañ.
kenn xamul kañ
Waaw, te ñi ma koy jaay ba États-Unis la ëpp ay client loolu. Wax dëgg Yàlla billaay.
la. Biisu ngoone bu bëggoon jeex mel toll na kiin biis mën na nekk.
Dama koy jox garab yi, dama koy jox.
Kiin biis bu bëggoon toll na biisu ngoone mën na nekk.
Garab boobu ñuy jeexale dafa am beneen garab bu ma ciy jël sotti ko ci.
Waaw. Sotti ko ci.
Booboo lay jeexal. Su ma jëlaatee meew defaat ko ci moom moo lay may yaram.
Waaw.
Ba pare amul effet secondaire. Tey jii ki jël beneen garab pour jeex mu man ma jël sama garab jox kenn, yow nga jël garab bi la jox kenn.
Waaw.
Suñ faju buñ génnee résultat yi ba pare, suñ dee yéeg ci escalier ki ma jox garab moom moo lay jiitu, ndax dafay bàyyiwaat yax bu dëgër bi.
Waaw. Waaw. Moo lay jiitu.
Te lii ci mag ñi la doon jógee, mag ñi ñoo doon def ab seet buy sëyi tuuti dañuy jëli garab boobu ma lay wax.
Waaw.
Garab lañ koy jëlee, du ma wax garab bi.
Waaw. École.
Suñ ko jëlee def ci meew di la ko melax, maanaam semaine ñu la koy jox.
Waaw.
Semaine boobu ku la gisaat danaan waa kii nan la mën a tolle, fekk li nga doon waaj sëyi moo tax ñu defal la ko.
Defal la.
Mag ñi dañ ko doon denc seen biir kër.
Mais lan moo tax nit ñi daal ku jeex jigéen bu jeexee
Te garab gii ma lay wax nii ba léegi tubaab yaa ngi koy jël si ci réew mi te ñu bari xamuñu ko.
te bu ñu bari xamuñu
Tubaab yaa ngi koy jëlee coca bii buñ ko dee defar garab boobu da ci am.
da ci am.
Doom yi ñuy defar garab boobu te garab bi fii la am Sénégal, Mali, Soudan.
Soudan ci àddina
Ci àdduna bi ñett dëkk yooyu daal laa fi gis ne ci la am. Mali tubaab yi dañ koy jëm, tubaab yi ñi ngi koy def ci seeni garab waaye boobu baaxul.
baaxul.
Gis naa ñoom ñu koy wut léegi ci seeni garab waaye buñ ko du ma wax sax ndax bu ko waxee dañ koy xam, waaw dañ koy xam moo tax waaw.
Waaw. Fi ñu koy jaarale baaxul daal. Ñu ngi loraate daal.
Non maam su ma expliqué damay bañ secret bi génnaat moo tax.
Mais lan moo tax léegi tey tubaab yi buñ jëlee garab di ko defar dana gis ne seen garab mën na baax te fii nag bu nit di wut garab ñu ne da ko war a jënde fàtte wala nangam te tubaab bi.
Ñoo leen gën a garab, ñoo leen gën a garab. Garab boobu tey jii bu ma la ko wanoon tubaab bi dañuy ñëw fii nekk ay mbooloo di buñ ñëwoon di ko jënd ci buñ ko tiimee nii bala ñoo def dara dañuy jël benn seex.
Ah tubaab xam na nu ñu ko jënd.
Waaw, dañuy jël benn seex bala ñoo maanaam dañuy jël benn seex di ko macc. Te garab boobu coca pasti maanaam bari na garab yu yoo xam si dañ koy defaree.
Waaw. Waaw. Ci lañ koy def.
Osan bi boo dem produit yu bari duñ ko ci duñ faaw ñu def ko.
Ñu def ko ci. Kon boobu am na njëriñ. Sëriñ boobu sëriñ si làmbatu duñ ko xam de.
Waaw, boobu moom dama lay moom laay defaree bii wàññi biir. Moo tax bii wàññi biir ku ne laa ko ñemee jox.
Ci waay. Kon docteur Wade ak Pape Alé Samb.
Waaw, góor da ngay gis jigéen gu ko jënd pare jëndal ci jëkkëram, wala nga gis jëkkër ju ci jënd na dem jëndal ci jëkkër. Te amaan na yeneen surprise yu nekkaat ci biir yoo xam yooyu moom du ma ko wax.
Léegi yaa yeneen doo ko wax ay ci njéeneel.
Waaw.
Léegi waxtu benn dab looy tàggoo bu du tàggoo damay ñëwaat parce que ni nga waxee nii moom macha Allah. Koy sant ak gërëm ak ñëpp daal léegi yaa ngi première division kon fa.
Waaw, maa ngi sant sama waajur, samay waajur laay wax sax.
Say waajur.
Waaw, di sant sama soxna ak sama yaayu soxna Salimata.
Salimata.
Ñëpp maa ngi leen di sant, di sant sëñ Baar, di sant Am Njaay, sëñ Baara Njaay.
Sëñ Baara man sëñ Ba Ndiaye Cheikh Bara Ndiaye borom def gis.
Waaw, waaw, borom def gis.
Mu toggal la yàpp.
Waaw, kooku moom kooku moom déggal da ngay tooñ.
Lekkal la ko wala nga agsi.
Waaw, kooku moom sama lépp la.
Mais ban jikko moo la gën a neex ci moom boo mën a def seen témoignage?
Sëñ Baara li ma gën a neex ci moom mooy lu mu bëgg kenn mënu ko ci, kenn mënu koo tee def.
Kenn mënu koo tee def.
Kenn kaa Yàlla.
Kenn.
Waaye lu mu bëgg maanaam gis ne tey jii nangam laa bëgg, maanaam booy ba mu def tànku ne dox ci tëli bi nit ñi di ko waaye da koy def. Moom noonu la mel.
Da koy def. Dafa bëgg kii daal defi ndam.
Waaw,
Victoire. Macha Allah. Kon daal sem yal na Yàlla jëf jàmm rek.
Amiin, amiin, amiin.
Incha Allah nga mu ñaanal la nga gën a barkeel. Yow it nga ñaanal ko mu yàgg fi te wér.
Di la sant yow it bu baax a baax.
Di la sant waaw, yow itam yow sama nitu dem Nga du léegi depuis ay 2003.
Waaw. Sant sëñ Fallou ak gars yi ci
Sëñ Fallou Mbacke Diop, Baye Massamba Diop, Petit Sow, Gaw Sow, docteur Wade, Xarmat, ñëpp daal.
Baye Massamba. Di ñaanal suñu borom defal ñu jàmm te defal ko ñëpp.
Amin, amin.
Yàlla na ko Yàlla def.
Gërëm nga ñëpp.
Jërëm naa.
Amoo kenn koo fàtte waa boutique ba fa nekk.
Baax na.
Baax na, ay code la.
Comme Waaw.
Ay code la. Jeex na yoon bu mujj ci biir émission bi. Balaa loolu gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, ma Fat Diop Amérique, Malick Jité Grèce, Ibou Dieye Espagne, 50 bi ci commentaire yi moom turam boobu après dina ma def signe. Gërëm nañ ko bu baax a baax a baax. Gërëm nañ tamit Ñaaña Ja Allemagne, Dieynaba Jabaate Allemagne, Penda Fall France. Gërëm nañ ñëpp ah, képp ku bëgg lu baax rek bu baax a baax. Sëñ Fallou ñaan numéro yoon bu mujj ci biir émission. Balaa boobu gërëm nañ Abdou Khadir Diop, basketteur Qatar. Waaw, moo ma indil yi mel ni sëq ak joor la ma indil ba ma doyal. Moom laay basketteur Qatar dina jëm kanam bu baax a baax, dem NBA bu baax. Abdou Khadir Diop rakk Mohamed bu mag, magu Adja Diop di ak Jaara ak Khadim Diop ak ñëpp ah. Waaw, ak Marème Diop États-Unis. Abdou Khadir Diop di ko baax suñu lépp, nga xam mënul jëw, buy jëw li muy wax ñëpp koy dégg. Abdou Khadir Diop gërëm nañ ko bu baax a baax, yëpp moom la. Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro sëñ Fallou ñaan 75 631 86 86, 75 631 86 86, 77 108 70 32, 77 108 70 32. Sëñ Fallou ñaan nekk ci EMG bi ci zone de captage wetu Héritage Couture, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak rakkam soxna Zeynab Diop ak sëñ soxna May Diop ci réalisation bi, soxna Fat Jaxate, nijaay Cheikhou Jaxate, maam Jaxat ak Cheikh Tidiane ak Alaaji Suluxu Ndiaye, xarit sëñ Fallou ak Ousmane Lota. Gërëm nañ ñëpp. Xewal dikk loraange dak ngeen abonné Tektal TV, bés bu rouge bi ak cloche bi, émission bu ñëw nga am ko ci YouTube bi, page Facebook Tektal TV l'officiel, TikTok Cheikh Talif. Defuñu publicité, émission la ñuy def. Domaine bii ku yor dëgg ñu continuer ci dem, ku yorul dëgg soriñu. Sëñ Fallou ñaan yàlla na Yàlla barkeel ba ku fi ñëw bëgg kenn bañ a jàmbat. Xewal dikk loraange dak.